Auzu billahi samii alim min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyug jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo gi ak ziyaara gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ni mooy Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Di ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na ko Yàlla feq fanam, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba bépp naal gu mu naanal Sëñ Tuubaa ak jëmale diine gi kanam, Yàlla na Yàlla dogal mu yeggale ko ci jàmm. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall mu yàgg fi lool, yàgg ànd ak Sëñ Muntaxa Mbàkke. Di ñaanal xalif généraux yi nekk ci yoonu murid ñëpp, di ñaanal xalifa yeneen xalifa turux yi, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu dolli jàmm, dolli xéewal, dolli teraanga ci réewu jullit fépp fu jullit ne, Yàlla na fa Yàlla dolli jàmm. Di yeesal sunu wóolu ak sunu jébbal ak sunu yaakaar ak sunu doyloo ci sunu wasila di Cheikh Mouhamadul Cheikh Abdullahi wa Xadimi Rasulullah. Di ko ñaanal Yàlla mi dara tawul, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ngir moom nekkul sa sagu yoonu murid dong, waaye sagu diine la. Di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Taalibe TV, boo fekkee YouTube la, bu fekkee Facebook la, yéen a ngi ànd ak seen rajo Taalibe ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Baabul Mouridine. Nga xam ni saa su ne ak ñun la nag Cuun Bëgg Bàmba. Saa su ne waxoon naa leen ko ca njëlbeen ba, ni daan fi dalal ay jànkatu xasida, daan fi dalal ay boroomi xam-xam, daan fi dalal ay waxtaankat. Tey nag ñu dalal fi sunu jëwriñ, sunu sëriñ di Sëriñ Cheikhouna. Sëriñ Cheikhouna, nuyu nan la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani washid baraayi wa alihi wa sahbihi wa muhajjami ma shaani fi kalkali anta samia. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu bu baax suñu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te defal ko tawfeex ak mboolem njabootu borom Tuubaa gépp. Di ko ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, suñu borom def mu jekku ndigal dañ ànd ak moom.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di ko ñaanal it mboolem ñi nga xam ne it Yàlla def nañu jiite ay yoon ci biir Sénégal, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def leen liñ bëgg ci seen liggéey.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di la siyaar bu baax yow sëñ Maguette, suñu taalibe. Di siyaar bu baax sa technicien yi nga àndal liggéey bi. Di ñaan suñu borom yokk liggéey bi te barkeel ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di jégalu bu baax nag ci kàddu yi ak mboolem ñi ñuy seetaan. Xam ne ab donga lañ dalal bu tële lool ci xam, waaye xam-xam moo ko ñor ak bëgg a xam, waaye ki ñu dalal moom daa ñëw ngir jàng si waaye xamut. Kon ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi, jërëjëf.
Daanaka sëñ Cheikhouna, xëy na sa woyof ak sa ndeysaan sa taalibe moo tax, waaye daanaka xam-xam moom wóolu leen ak doyloo leen daanaka bokk na ci, ndax yàgg na ni daje jotaay, macha Allah, yàgg na ni jotaay it. Kon sëñ Cheikhouna, daanaka gis nañu jamono ji actualité murid, nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha ak université coranique gi mu bëgg amal Touba. Loolu mu jublu ci yaatal xam-xam, mu jublu ci ndaw ñi jàng, mu jublu ci yëkkati diine. Cheikh sëñ Cheikhouna, noo gisee liggéey boobu?
Waaw, macha Allah, loolu liggéey bu am solo la ci lislaam, du ma wax sax ci yoonu murit, waaye day lu am solo loo xamante ni mat naa ñaanal mu yàgg. Fekkee ko dañ ànd ak moom.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ndax du liggéeyu yoonu murit, liggéeyu lislaam gépp la, ñëpp ñoo ko bokk. Muy lu mënta ñàkk ci ab jullit. Mu xam ko mooy xam lislaamam, xam diineem, xam li ko war ci lim war a def. Loolu day lu am solo. Ndax xam-xam mënta ñàkk ci nit ki, rawatina ab jullit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sàkku xam-xam jar na dem ba Siin, utlubul ilma walaw fi siini.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu mënta ñàkk. Cheikh Mamadou Muntaxa nag dafa xam ne xam-xam daa war a dikkaat jamono. Xam-xam dafa ràppoon, waaye dañ kaa war a yeesalaat. Xam-xam Taalibe yi dañuy joxe addiya mel ni ko jombale seen bopp xam-xam. Waaye xam-xam ñëpp ko war a jàng. Mag ak gone. Jigéen ak ñëpp ñoo war a xamlu. Ndax xam sa diine dana tax a mucc. Dana tax it nga xam fi ngay teg sa tànk. Boo gisee jamono ji ñu toll réer gi bëri loolu. Nit ñi daanaka xamatuñ li ñuy def ak li ñu war, li leen war. Xamatuñ ko. Loolu lépp li ko sabab mooy ñàkk xam seen diine. Loolu sax xëy na dañ ci ubbi ab buntu waxoon danañu may ngir ñu mën a xóotal ca loola. Ndax xam-xam nit ki munta dem sans xam-xam. Ndax xam-xam mooy leeral nit ki ba mu xam yoon wi muy jaar. Loolu Sëñ Tuubaa doon na ko wax ci Nahju Xadaayil Haaj. Ne xam-xam mooy leeral ab xol. Ni nga xamee ne ab dëkk, ni nga xamee ne taw bi bu ñëwut gàncax du am. Ci coobare Yàlla. Waaye nag taw bi bu ñëwee day leeral ab dëkk, naatal ab dëkk.
Wér na.
Ni muy naatalee ab dëkk, moom ndox moomu noonu la xol, noonu la xam-xam di naatalee ab xol. Kon moo lay wax ne xam-xam mënta ñàkk ci nit.
Dëgg la.
Loolu Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na woon Sëriñ Babou Gueye ne ko del topp ndigali Yàlla yi subhanahu wa taala.
Subhanahu wa taala.
Tey moytu tereem yi. Boo bëggee am wépp yiw. Moo lay xamal ne kon ci topp Yàlla ak bàyyi tere suñu borom yi, ci lañ amee wépp yiw. Te topp Yàlla mënta am sans xam-xam. Ndax Yàlla dafa, suñu borom moo wax ne na ngeen ma xam ba noppi doog maa jaamu. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun.
Wér na.
Kon loolu moo lay xamal ne xam-xam mënta ñàkk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax xam-xam am njëriñ, moom ci boppam suñu borom dakaa jàngaloo, ndax iqra, jàngal la ko wax. Te loolu dafay tekkal ne kon dañoo war a jàng kon. Benn it am na saar wu ñu tuddee sootu xarab. Loolu ci jumtukaayu xam-xam la, ndax mooy waral ak bind am, ndax jumtukaay bi ñu bindee ngir xam-xam am. Loolu kon ci la bokk. Loolu lépp day firndeel ne xam-xam mënta ñàkk. Kon jàng, nit ki dafa war a jàng ba dañ ak réer. Te ñaar yi dafa am, mooy li ñuy wax fardul xayni ak fardul kifaaya. Fardul xayni mooy li nga xam ne tey nit ki mooy li ko war digganteem ak boroomam te kenn mënu ko kaa defal. Loolu mooy fardul xayni, te loolu farata la ci jëmm ji mu xam. Fardul xayni mooy farata joo xamante ni maanaam mutlaxan dafa war, mënta ñàkk. Fardul kifaaya nag mooy li nga xam ne te boo ko xamee baax na, soo ko xamul bu ko ñee xamee, bu ko ñee xamee ñii xamuñ ko, ñee yóbbaale ña ci des. Bu ko ñëpp maas yi xamuñ ko nag dañuy am bàkkaar. Fardul xayni nag moom force jaam bi daa war a taxaw xam ko, mooy mu xam ni muy jaamoo Yàlla, xam ni muy toppee suñu borom ak ya ca war. Moo tax Cheikh Mamadou Mountakha ab liggéeyam ci loolu la ko jëmale, ndax boo xoolee léppam xam-xam la. Xëy na du ñàkk dana gën a yaatu ci biir wax ji.
Incha Allah.
Baax ci guddal gi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, daanaka loolu leer na nañ. Xam nga xam-xam dafa doy waar, te mu mel na ndaw ñi dañ ko dëddu. Kon leeral gi am na ci solo, macha Allah. Léegi sëñ Cheikhouna, beneen bi ñuy dugg mu mel na que jamono ji fi mu toll, nahjul qadaayil xaaj impérativement mooy fardul ayni la ci ndaw yëpp ñu jàng.
Waaw, loolu sëñ Maguette day lu am solo. Nahju xadaayil xaaj. Ndax mooy ak taalibe. Ndax adduna dama wax ne ñi nga xam ne ñooy ay murid rek. Waaye képp koo xamante ni da ngay dox ci adduna, liy tax ñu naw loola, nga xam ne bu nekkul ci yow, daanaka dañ lay yemale ku doonul nit. Loolu mooy nahju xadaayil xaaj. Ndax ay teggin ci ñëpp la war. Sa digganteeg sa borom, sa digganteeg mbindeef yi, ak sa digganteeg ñi nga xam ne séq ak ñoom lislaam. Te ay teggin mooy wëlëru doomu aadama. Loolu bu ko nit ki amul rek amul dara. Su ko amee nag am na lépp. Moo tax sëñ bi daan na wax ca téere ba ne, ca njëlbeenu téere ba ne, wa huwa allazi jaxala xusnul adab yuxfiha jaxalatan wa xubxan nasab.
Wér na.
Nee na suñ borom def na ay teggin, maanaam muy nëbbu ak réer ak askan wu ñaaw. Danga gis jëmm joo xamante ni day réer loolu, xamul dara. Waaye ami teggin ay tax ku ko gis yaakaar ko xaalim, mooy ku mel ni man rek. Nga xam ne Yàlla def na xawma daara, aw may teggin, waaye sa classe gi baax gi buñ ma gisee dañuy njort ne dara daa ne ci moom. Fekk moo ab jaahil la buy dox. Wala xayas bi la nañ suñu borom musal ci loolu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye dana nëbbu askan wu ñaaw. Nit dana bokk ci askan woo xam ni dañ koy xeeb. Fuñ toll di ko wax. Waaye moom bu amee ay teggin dana tax képp ko bëgg a wax askan woowu noonu, Boo ko gisee doo ko ñemee wax ngir ay tegginam.
Da nga ko ca rus.
Kon ay teggin munta ñàkk. Ndax kat teggin ay tax ñu jariñu ci suñu borom. Mooy tax ñu jariñu suñu diggante ak suñuy yaakaar yi tey.
Loolu sëriñ bi wax na ko. Nee na képp koo xamante ni day sàkku ay teggin, day sàkku ngërëmal Yàlla bokk ci lu dul ay teggin, du jariñu, te dees na ko xañ ak texe akuk jariñu.
Daf la buy
Loolu boo demee ci nëx ju mi ngi ci njëlbéenu wax ji.
Wér na.
Yaakaar naa mi ngi wax ne maanaam bayit wa, waaye maxanaa wax ji daal mooy loolu. Li mu bëgg a wax mooy nit ki buy sàkku ngërëmal Yàlla te sàkku ko ci ay teggin, maanaam Yàlla suñu borom danañ ko xañ ak jariñu aku texe. Loolu misaal bi may ciy wax ci jamono ji rek. Tey ku ñëwoon ci barab bi di abbu dara, buñ ko xoolee ñu xam ne ku yaru la de, ay teg ku ami teggin la, dañ koy sawar a àll.
Dañ sawar a jëflanteeg moom.
Waaye bu ko ñàkkee dinaan ah diw de moom xalaas jërut àll dara, boo ko àllee da koy yàq. Da ngay dégg sax nit ñi ñaan diw ak a ñàkki teggin. Loolu xas wu bon la woon, bon a bon. Te jëmm ju ci nekk war naa yar boppam, xam li ko war digganteem ak Yàlla ci ay teggin ak li ko war digganteem ak
Léegi jëwriñ moom nit ñi dañu xamul luy teggin wala ndax da ngay gis yi nga xam ni dañ koy def te jàppewuñ ko dara. Comme jamono jii am na ay audio ndeysaan yu ñuy dugal ci YouTube beeg yooyu yu si mel noonu. Man ñaare sax sànq bi ma ko dégloo kersa daf ma jàpp man mii góor. Ma ni kon mbir yi doy na waar.
Waaw sëñ Maguette ndeysaan loolu day lu yéeme yéeme. Waaye loolu sax néew ma ñu rus la ak ñàkk kersa. Waaye lu lépp li ko sabab mooy ñàkk jàng rek. Mooy xam-xam bu nekkul ci jëmmi nit. Nit kooku day mel ni aw xott wuy dox. Day bëri lu muy ñàkk. Loo xamante ni ñàkk xam-xam mooy tax, ndax xam-xam day jiite nit ba teg ko ci aw yoon. Di am lu mu koy jommaloo. Di am lu mu koy defloo. Te loolu li mu koy defloo mooy li war. Boo gisee comme audio yi ngay dégg nii rek ci jamono ji, li ko sabab bokk na ci néewu kersa. Te kersa dañuy wax ne sax genn wàllu diine la.
Ah, sëriñ bi dégg naa mu ni kersa mooy mbokki diine.
Mooy mbokki diine. Kon loolu moo lay xamal ne kersa mënut a ñàkk, te nit ki bu ko amul rek def luñ koy yeddee day yomb.
Te nee na it fu kersa ne nekkul diine nekku fa.
Diine nekku fa. Ki taw ba mi ngoog loolu wax na ko ci naaju. Fépp foo xamante ni kersa nekku fa rek amul, kooku amul diine. Ku amul kersa rek amoo diine. Ndax kersa kat li ngay gis ñu koy def, bu ñu amoon kersa du am. Mooy sabab kon la lay xam ne kersa, ñàkk kersa tax lu bëree bëri ñu koy def. Waaye boo xoolee ñi koy def ci soxna yi, nga xam ne li leen koy jaral mooy adduna ak bëgg poñetum adduna. Te loolu wax dëgg amul sens. Ndax li ngay sàkku ngir ñu jox la ko nga joxe sa bopp, loolu yaa ko ëpp valeur, yaa ko gën te mën nga kaa liggéey. Après amul solo. Lu ñu liggéey la, doomu aadama koy liggéey, waaye mënu laa liggéey moom. Kon bu la poñetum adduna taxee joxe sa bopp, sa bopp mooy li ëpp valeur ci yow. Jigéen dañoo war a delluwaat ca ginnaaw ñu xoolaat jamono ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk di ñëw jamono. Jigéen ban valeur la amee woon?
Tus.
Fan lañ ko tegoon?
Tus.
Saa jamono jooju yahuud yi xamuñu woon jigéen mooy lan. Ku mas a am doom sax bu dee jigéen la, sa kanam day ñagg. Nga mer loolu, nga dem gas ko suul. Boole ci muy dund. Amutoon xaq. Amutoon dara, daawut donn. Daawuñ ko def dara. Ñàkkal ko valeur. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, xoola valeur ju kawe jëm leen jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Delloowaat ne leen ñoom ak ñëpp a yam. Ñoo am xaq ci lislaam, am xaq ci nit ñi. Joxaa leen valeur, waaye ñoom fa gën a suufe sa foofu noonu lañ yóbbuwaat seen bopp. Ndax suñu borom bu la sàkkee ci ak kawe, nga yóbbuwaat sa bopp fi gën a suufe. Boobaa kon jàmm boobu kenn xamatul lu mu doon. Te it Sëñ Tuubaa loolu laan def ci mag ñi. Day fexe ba dindi ci ñoom li gënul, tàbbale ci ñoom li war. Loolu lépp mooy sëñ Maguette li ko sabab daal mooy ñàkk jàng. Danaa ci dugal sax ci xam-xam. Ndax gis nga mbooleem njëriñ yi àdduna yi ak alaxira lépp mi ngi ci xam.
Moom xam-xam.
Mu ngi ci xam-xam. Ndax yaakaar naa ne sëriñ bi wax na ne, xam nga jamono ji dañuy bàyyi diine di jàngal lu ñu amul njariñ. Te Sëñ Tuubaa ci Masaalik ba muy lim xam-xam yi amul njariñ, da ciy limaale yu bëree bëree bëri. Xam-xam bi gën nit ki saa bu juddoo, parce que war a yóbbu ca daara ja jàngal ko alxuraan. Ndax dafa am loo xamante ni farata la ci ab jullit ci alxuraan. Faatiha nga man ko mën gu wér, mën a teqale baat yi, xàmmee xaraf yi bu baax, ràññee ko, mën kaa wax wax bu wér. Loolu farata la ci bépp jullit. Beneen ba ci topp mooy sunna la ci képp koo xamante ni da ngay julli. Ginnaaw bu Faatiha jàllee faaw nga tari aw saar wala ab aay wala dara. La ngay tari nag loolu sunna la ci nga xam ko. Bu ko defee nag la yaa aju ci julli gi yëpp da nga kaa war a xam. Te loolu jàng mooy tax nga xam ko. Loolu nit ki bu jàngut du ko xam.
Déedéet.
Te Sëñ Tuubaa doon wax ne ku leen di tere am njàng ci jamono ji da leen di réeral. Te jamono ji loolu ci ëpp.
De mi ngi waxaat sax naan ku leen di tere xam lu ci kaw suuf mooy iblis.
Mooy Loolu lépp day sabab ne xam-xam mënut a ñàkk. Ndax l'islam ba fii mu toll, maanaam yitte ak himma ak yitte ju kawe moo tax xam-xam agsi fi. Ndax Seydina Ali bi mu ñëwee, xam na ne dëkk yëpp xam-xam dafa war a dem te tasaare l'islam. Loolu mooy xam-xam. Te bañ àggee l'islam bala ñu kaa xamal kenn faaw ñu jàngal la ko. Kon dañoo dugal yoon yëpp dem ci dëkk yi tasaare fa l'islam ngir nit ñi xam seen warteef seen diggante ak seen borom. Léegi nag dañoo dem ba xam-xam lañ jël ginnaawal ko. Waaye nag la suñ coo waxoon ne dañoo jël ak nen aj ca kaw, jël dëgg teg ci suuf. Waaye nag alxaqu sabi wa amal baatilu wa in xalaa fa sayxun wa saafil. Dëgg dëgg maanaam ñàkk doon dëgg li muy kawe kawe kawe, yàgg yàgg ci suuf la jëm. Ak dëgg moom luñ ko teg ci suuf it ci yàgg yàgg ca kaw rek la jëm.
Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuuqa.
Waaw, moom daal xam-xam mënut a ñàkk. Ay tomb sax yu bëree bëri la, waaye dem na boo xam ne xam-xam ak jëfe mooy yiwu adduna ak alaxira. Kon ku bëgg yiwu adduna ak alaxira faw nga am xam-xam di ko jëfe. Xam-xam it jëfe li muy baax baax, xam-xam ko gën a tedd.
Moom jëfe.
Moom jëfe li muy baax baax, xam-xam ko gën a tedd.
Kon xam-xam mooy sangu jëfe.
Mënut a ñàkk, ndax kat gis nga ki aji xam ji ba noppi di jëf, xëy na dana jëf loo xamante ni ci topp bakkanam lay defee luñ koy yeddee. Waaye lépp lu muy def rek Yàlla na dana ko xam. Bokkut ak ki xamul. Ki nga xam ne nag xamul man na def loo xamante ni dana baax de, waaye li muy yàq ëpp li muy defar.
Te nee nañu Yàlla avant muy jéggal ku réer benn bàkkaar, dana jéggal ku xam junni bàkkaar ba noppi.
Ndax kat ki xam ak ki xamul yow ñu àtte. Ndax yow mi xam moom da ngaa xam li la war, kon def ko rek mooy sa warteef. Ki xamul nag dañu xool moom nu mu def ba xamul. Waaye nag jamono ji ñu toll ñàkk a xam du maanaam du muskil daal, xaw ma Du lay, du lay.
Du problème.
Xam nga tax du lay?
Dëgg la.
Xam-xam yaatu na loolu. Mën ngaa toog fii ci sa bureau, yor say matériel yëpp di liggéey, di jàngale, di am xam-xam.
Noonu.
Waaw.
Ci naka?
Sëriñ bi daa waxoon ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, Bind naa bàyyi fi.
Bind ba fi. Wér na.
Loolu moom wér na. Buñ fekkee ne ñun gisuñ, maanaam ñu gis, jëf nañ ñoom ñu gis, ñun ñu gis. Bu fekk wax na it, buñ déggut ñu ne wax jooja, waxam jooja na ko dégg, wax nañ ñu ko ñu dégg ko. Bu fekkee ne it bind bàyyi fi moom, gis nañ mbind mi. Kon Amul lay moom.
Maa du mbind mi amul lay.
Loolu moom du muskil ndax gis nañ mbind mi ñun. Beneen bi topp mooy mbind mi bañ ko gisee ba noppi, xamuñu woon dara. Waaye ku jug boo doxee ay jéego dem ci ko xam, mu xamal la.
Wér na.
Ndax kat Sëñ Abdourahmane lim liggéey ci xam-xam, mboolem téere yi Sëñ Tuubaa yëpp ak téere gaañu baax ñi ñu war a jàng ci lislaam, wax na ko ci ay wolof yu leer nañ. Boo demaatee ci ñeneen ñi ci des, Cheikh Bachir, Sëñ Bachir Xelkom ak ñeneen ñi nga xam ne ay xaalim lañ ba noppi di jàngale, ku ci nekk téere yi ñu war a jàng, jàngale nañ ko ci ay wax yu leer.
Gis naa benn tasawur di saxaar yoo xam ne sëñ Mamor xam sa diine ci wolof gu leer nañ ñi la ko bind.
Xam nga al insaawu saay, xam ne ci naax lañ koy jàngale. Loolu sax gaa ñi firi nañ ko ci ay wolof.
Dégg nga.
Ci firi mu gën a tolloog jamono. Sëñ Abdourahmane téere Sëñ Tuubaa yi da ka firi, firi ko, firiwaat ko. Ba ci jamono ju yees ji sax da kaa firiwaat ngir complète ak jamono, ngir mu neex a dégg. Kon lay amul. Bu ci demee Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, moom téere yi sëriñ bi yëpp jël na ko, lu ci nekk ci ay wolof. Defu ko sax ci xarab. Ci wolof yi leer nañ la ko def, nga xam ne mooy li ma tiim nii. Da ngay wolof gi nga nàmp, ngay ñëw tiim ko, arab da la déranger, mooy da ngay xool di boo amee xam ne wolof, da ngay xam ne wolof ngay jàng. Kon xam-xam amul layoo.
Daanaka jamono jii moom xam-xam bu jafe woon sax, jamono jii xanaa dafa gën a yomb.
Dafa gën a yomb, ndax lu tax? Daa nañ gis mag ñi di jógee dëkk ba dëkk ngir wut ab téere, te daa nañ ko amee ci coono gu méttee métti. Mooy da ngay dem liggéeyal am mag, mu jox la paas nga bind ko, delluwaat mokkal loola, dellu si waat. Benn mu ne la danga may defaral sama kër gi, wala nga bayal ma ab tool, wala nga sàkkital ma, wala nga defal ma nangam, ma doog laa aal aw xët ci téere bi. Doo la jox téere bi, aw xët la lay aal. Kon loolu moo lay xamal ne kon xam-xam booba daa jafe woon. Sëriñ bi fii ci njaareem yaakaar naa yónni na menn mag, ne ko damaa bëgg nga wutal ma téere bi ñuy wax Mawaahibul Ladunni.
Moom sëriñ bi.
Waaw, Mawaahibul Ladunni, mboolem siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp Mi ngi ci biir téere boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaari xaaj la. Mag mi di ko wër ba sonn amu ko. Mu jaar gànnaar ci Su ma juumut xëy na Cheikh Sidiya wala kenn ci sarif yi foofu. Mu ne xaaral ma jaar fi siyaare ko ndax wëla réew sëriñ bi la. Bi mu fa jaaree mu ne ko ana la doonoon say tànk? Mu ne ko sëñ mag bi dee ma yónni woon ab téere ma di ko wëral, waaye dama kaa war bu sonn aw ma ko, ma ne xaaral ma jaar fi siyaare la. Mu ne ko an téere bi nu mu tudd? Mu ne ko Mawaahibul Ladunni. Mu ne ñokki dugg ci wanagam, génn ñaari xaaj yëpp, ne ko boo àggee maa ko jox hadiya hadiya Yonent bi sallam, te boo àggee nee ko na ma nuyee, na ma nuyul Cheikh Tidiane Serif, te bu ma fayee na ma wax ne ma fay na ma. Kon loolu moo lay xam ne sëñ Tuubaa li ko xam-xam jaraloon bëri na. Sëñ bi li ko indi jamono mooy jàng ak jàngale. Dañoo dem ba jamono mu soppi méthode yi, waaye teewutoon ba tey mi ngi ci jàng ak jàngale. Ndax bi fi Maam Mor Anta Sali di nekk, jàng képp, jàngale rek ak jàng moo nekkoon ay muhimmam. Waaye bi mu demee ba jot ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam suñ Yonent bi dana ko rabbi azhabika bil himma wala turabbi bi darsi faqat.
bil himma
Na nga yar sa njaboot ci himma, ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese. Booba teewut sëñ baa ngi jàngale. Dafa soppi méthode bi mu doon jàngale. Ci la woote woote bu rëy boobu nag, ku fi jàng dong dong taxoon a ñëw, demal nga wut foo jàng jee. Ku fi jàng ak ku fekk nag liñ bëgg, bëgg nga ko, nga toog ñu ànd. Ñii xaaj, ñii dem, ñu des fa. Mu continuer liggéey, waaye ña demoon yóbbuluñ dara ñi fi desoon.
Avant loolu, ña demoon yóbbuluñu dara ñi fi desoon. Dañuy dugg ci ñi des ñi desoon. Lan la sëriñ bi def ci ñoom ba tax ña demoon yóbbalul leen dara?
Lim def ci ñoom daa bëri. Ndax li nit di am, li tax ñuy ñee doomi maanaam doomi soxna, sëñ bi dakaa def ci ñoom. Def ci ñoom loo xamante ni it xamee su ko woon jamono. Mooy sëñ bi yar na leen, xamal leen, ba noppi nag defal leen loo xamante ni amutoon jamono, kenn xamu ko woon. Mooy xamoo dara. Li sëñ Musaa Ka daan di wax ne ma gàddu bu wér man bët géwal sama ndënd mi, te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan. Daan ne ba fóoree ki kaang ak ñëpp ne jàng fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. Foofu lay taxaw, ndax sëriñ bi foofu noonu la def mag ñi. Ñii ba ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xamuñ dara. Ay mag lañ doon, ay mag lañu doon. Jàng weesu na ci yoon ci ñoom ci niñ koy waxee. Waaye sëriñ bi jaar nag ñoom foo xamante ni watt nañ alxuraan, fees nañ dell ak xam-xam. Am na ci ñoo xamante ni jaarut ak ñoom foofu de xamuñ dara. Ba noppi sëñ bi seexal leen, toftal leen mbooloo ma leen topp.
Te xamuñ dara.
Te xamuñ dara. Da ngay ci yoon wi nga gis ku toog ca kaw, 20 nit mbaa lu ko ëpp toog ci suuf, di ay xaalim, ba noppi di la raamal, di la dawal, te buñ la indilee leetar nga ne ko liiral ma ko.
Waaye naka te lii jariñe njàng bokk na ci, waaye leneen am na ci.
Déedéet, maanaam jàng képp kese kese yam ca. Amul, xam nga liy xam-xam. Lañuy wax xilmu diraaya ak xilmu riwaaya. Xilmu diraaya baax na loolu, xilmu riwaaya bokk. Waaye xilmu diraaya moo ko gën. Ndax kat riwaaya mooy toog xaala rasulullahi nangam nangam nee nañ nangam nangam, loolu amul sens.
sallallahu alayhi wa sallam,
Xam nga lu am solo. Nit ki li muy wax mu dund ko, jëf ko, di ko yëg. Ba ko gis sax bu waxut, muy ak soññee ko ci moom, muy ak soññee ci moom. Sëriñ bi noonu la def mag ñi, dañoo àgg foo xam boo leen gisee xam ne ñii ay nit yàlla lañ. Cheikh Alhaaji Malick, buñ ko masaana laaj koo ñee, daana wax ne sëñ Mbàkke Buso ku ma yéem la. Dañ ne Mbàkke Buso kum topp ci ginnaawam kenn xamatul loo doon. Ndax sëñ Mbàkke Buso rek ragal yàlla gi na ci moom, xusuusiyee gi ko yàlla jagleel, ak maanaam xam-xam bi mu amee woon dafa yéeme. Waxuma la ñoom sëñ Basiiru mu mag, moom mu sëñ bu mag bi, nee na li ko sëñ Tuubaa xamal ci xam-xam, nee na bantub gattax xat, nee na mën na ci liggéey courant. Kon ña demoon, li leen ñi toog yóbbule daa bëri.
Dafa mel ni su ma déggee sa wax, sëriñ bi li mu def ca mag ña mooy taalibe.
Ak taalibe, lépp ak taalibe la. Ndax li tax ma ne ak taalibe am na lu ko gën. Xam-xam am na lu ko gën. Sëñ Tuubaa mas naa wax mag ñi ne leen sax leen sababoon taqali kook ñoom. Bam ne leen jàng alxuraan am na lu ko gën, dañoo yéemu ci yàlla ne ko alxuraan ana jàng alxuraan lu ko gën. Mu ne fexe ba bu ñuy bind ca lawhul mahfuus nga dégg xiit xiit ja. Te loolu nag daa am lu koy maye.
La ko doon maye mooy topp ko ak topp ci ginnaawam ak di ko liggéeyal.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaw. Léegi taalibe gi. Cheikh Mahamadou Diaw Paxa bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, xam nga nu mu tuddoon? Sultaanul xaarifin.
Moom Cheikh Mamadou Diaw Paxa.
Waaw. Da daan wax ne malikub nuhaan, ñi dégg naxu ñëpp maay seen buur. Daanañ toog mu yàgg sax muy xasan dënn bi. Ñu koy laaj ana lu ci jublu, mooy xam-xam bu bëri. Xam-xam bu bëri. Bi muy ñëw ci sëñ bi nekkutoon murit. Dafa am lu ko taxoon a ñëw. Daa waxoon bi muy ñëw ne sëñ bi li ma tax a ñëw mooy képp ko galfan ci daara ji ma gàgganti ko.
Ci daara Sëñ Tuubaa gi.
Waaw. Sëñ bi ne ko baax na kon nëgandikul. Wax nañ ne bi mu toogee ba mu diir sëñ bi daa joxoñ am néeg ne ko demal ci néeg bi am na ko fa ne. Daa ca lawhul mahfuus bëgg ko bijjanti. Mu daal di dem toog wax ak moom ci fànni wax yépp tontuwu ko. Te mi ngi ko fekk mu kaalawu feronkulay ba toll ni fujj bi. Waaye lu mu wax rek du wax. Nee na mu ñëw daal di toogaat ne ko Mbàkke ba may wax ñi taxul maa wax, ñi nekk ci daara jee ma tax di wax. Nee na mu ne ko, nee na wax nañ ne kooku Hanbal la woon. Waaye dafa mujj jébbalu ci sëñ bi. Li mu jébbalu mooy dafa li sëñ Sàmbay di wax ne sëñ bi dafa toog mag ñi toog ci ginnaaw mu dugg ci wanag bi génne téere teg ci suuf di yër. Nee na muy yërndu li ne ci téere bi. Nee na lu ab xaj xamul ca ngeñ xamu ko ci biir téere bi.
Maanaam xamu ci araf.
Xamu ci xaraf. Looloo tax mu jébbalu ci sëñ Tuubaa. Mag ñi it ñi topp sëñ bi ñëpp ku ci nekk xam-xam nga feese woon dell ak ragal Yàlla ak àgg ci moom. Waaye nag dafa am benn secret bu ñu xamutoon te muy tax a mucc. Lay tax a mucc. Sëñ Tuubaa nga xamoon looloo taxoon ñëw topp ci ginnaawam.
Ndax dafa mel ni sëriñ bi walli wi bari na. Ndax ku ci ne mën nga mucc yow. Waaye ni ngay def ba mucc le loolu Sëñ Tuubaa képp ko am.
Loolu amut werante.
Ndax ba tax na gaa yi boo nee ràmm sax mu xaw leen ni ku yaakaar Sëñ Tuubaa àddina nga jëm mu xaw leen yéem.
Maanaam nit ku ci nekk ña la yaakaar daa am luñ la yaakaaree. Waaye li ma ëppal solo sax mooy xam-xam bi foofu la bëgg ñu gën cee taxaw. Ndax daa manqué jamono dal. Ñu niiwal ko doole loolu. Tam muy li actualité bi war a gën a dox. Fii ñu toll mooy xam-xam. Bu dee sëñ bi li ko tax a jóg moom actualité boobu mooy xam-xam moom. Sëriñ su baax si fi nekku ñëpp ci xam-xam lañ leen doon nawee. Ci xam-xam lañ leen doon yaakaaree. Lu ne def nañ ko, lu ne taarif nañ ko, te ba ñuy taarif it amul jot taxutoon. Mag ñi ku ci nekk xa feese woon nga dell xam-xam. Sëñ mut si mi daan yëkkati xasida, xaaleem bu mag la woon. Soo déggee xaraf yi ni mu koy jàngee sax da ngay xam ne kii li muy jàng da ka xam. Moo tax nekkuñu woon ay jaahil. Moo lay xamal ne xam-xam mooy nit. Faw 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 day fees ci nit ki. Mooy tax mu mën a jëf. Loolu la sëñ Tuubaa di wax ne képp kuy jëf te la ngay jëf ënt xam-xam, maanaam dana rax ak yàqu.
Te dafa mel ni ci tazawudu sixaar imaam xaw fii indi na ko.
Foofu sëñ baa ngi fay waare waare gu doy waar te am solo. Bi muy wax ci wàllum julli ak ya ca aju, imaamul xaw fii dafay wax ne nit ki bu fekkee ne dafa julli ba noppi, nga xam ne matal na rukkoo yi ak sujjóot yi ak lépp, ba mu paree ñu ne ko waaye julli moom farata la, am sunna, am mandóob, am mustahab, mu ne laa xawma ci dara man, damaa gis nit ñi def rek kasaa ma topp ca. Nee na lam doon def lépp ak yàqute la, dara baaxu ca.
Man de li ma ci gën a tiital mooy nee na au lieu mu ci am tuyaaba bàkkaar la ci
Bàkkaar la cay am. Daan ne nit ki bu sangoo farata ba xamul farata yi, xamul sunna yi, lam doon def lépp ak mooy Yàlla, mooy na Yàlla, mooy na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moo lay xamal ne xam-xam lu am solo la te lu ñu war di góorgóorlu di ko def la. Sëñ bi sax daana wax ne su ma naree toog jàmm benn bis ci jamono te mbirum ngaa yokk ci xam-xam, Yàlla bu ma fekk.
Est-ce que
Kon moo lay xamal ne xam-xam mënut a ñàkk.
Ca tàmbali tazawudu sixaar ba sëriñ indi na ko yaayo sibyaanu.
Laa tastaxilu hanil huda wastaxilu
bil ulumi la anil huda bil ulumi wastaxilu.
Gis nga yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam ak njub. Njub mooy lépp.
Xam nga Wér na.
hudan lil muttaqin. Ndax ak jub bu ko nit ki amee rek lu bëree bëri mën na kaa dikkal.
Sànq bi nga doon wax naan xam-xam ak jëfe.
Nekkete am xam-xam njub moo lay tax a jëfe.
Nit ki da nga gis jamono ji ñu toll, da ngay gis xaalim bu mag a mag a mag gën a kàccori ku xamul dara.
Wallaahi wér na.
Moo tax nuurul xilmi moo am solo. Nuurul xilmi moo am solo. Waaye du nii da ngay gis koo xamante ni fóore la, jeexal na bànqaas xam-xam yëpp, waaye lépp kàccoor rek mi ngi ci moom. Day fooyee ay nit, day nax nit ci nit ñi ci xam-xam bi, day soxna yi da leen jaaraloo yoon. Yoonam nekkul ci loolu. Moom mooy li ko amal solo mooy xam na rek na jaar foofu di ne xam na, waaye lépp mooy Yàlla mi ngi koy def. Nga gis ko xamul dara, Yàlla def ci moom ak njub. Ndax njub moom ci loxo Yàlla la nekk. Yonent bi salaam bi Abu Taalib di faatu, dafa ñëw ci moom wax na ko lu ne ngir mu tuub nekk ab jullit. Waaye suñu borom dafa mujj wàcce aaya ne ko nekkul ne yow yaay jubale, ak jub ci man la ne. Yow dañ laa wooteel loolu rek wooteel. Am na ci ñoo xamante ne suñu borom def duñ gindiku. Kon ak jub moom ci Yàlla la nekk. Waaye
xatama allahu ala qulubihim.
Benn ba topp mooy nit ki bu fekkee ne day jàng ngir bëgg daraja, wala muy jàng ngir puukareewu, wala muy jàng ngir nit ñi di ko jox seen alal, loolu bu ko bawul sawara la ko jëmee.
Moom nit ki.
Moom nit ki. Nit ki dafa war a jàng xam-xam ngir jàll rek te Yàlla tax. Beneen ba topp saa buy jàng daa war a yéene ñett. Mooy dafay jàng ngir denc ak réer. Beneen ba ci topp mooy jariñ nit ñi ci xam-xam bi mu xam. Beneen ba ci topp mooy dundal xam-xam. Loolu mooy njariñal xam-xam. Nit ki buy jàng xam-xam loolu la war di jàng. Wax nañ ne ku ñuy wax Saruq ci borom xam-xam yu mag yi la bokk. Waxoon na ñaari bayit, nee na képp koo xamante ni dafay sàkku xam-xam ngir di puukarante yow borom xam-xam yi wala ñi xamul dara, nee na loolu li fekk mi ngi koy def te tuubu ko, bu faatoo day dem sawara. Te loolu mooy li gën a bari ci jamono. Na da ngay xamlu ngir di diingat ak a topp nit ñi, topp borom xam-xam yi, lu ñu wax nga indi masala teg ci lii, bu ñu waxee fi nga attee fi, bu ñu waxee nga attee, loolu lépp mooy xilmu diraaya rek. Topp di nettali li ñu wax te doo ko jëfee. Nit ki dafa war a waare ba ko gis waaru. Gis nga aji digle ji, saa boo xamee ne day ña muy digal, ma ngi leen di digal lam leen di digal te la muy digle nekku ca, ak day sonal ña muy digal. Saa boo xamee ne yaa ngi digle te la ngay digle yaa nga ca, balaa ngaa wax ña am tawfeex, balaa ngaa wax ñu jëfe.
Waaye dafa mel ni Laxdari atte na foofu, ndax nee na booy laaj laajal borom xam-xam, waaye booy topp toppal ku topp sunna si yonent Yàlla Muhammad.
Sëñ Tuubaa wax na ne man talabal wusula lil jalili fal yahtasim bi sunnati rasuli.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ku bëgg àgg mooy ci sunna si yonent bi, ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënut a ñàkk. La nga koy ngoy nag mooy da ngay topp, da ngay xam, da ngay fekk ku xam yoon wa nga topp ca moom mu àggale la. Dañuy wax ne sax nit ki su beraw te fekk yëruñ ko, tarbiyewuñ ko ba mu xam, su boobaa kon ak réer dana ko yomb. Bakkanam moo koy wommat ak saytaane ak bànneexam, te ñett yooyu képp ku wommat xam nga ne safaan ba la lay jëmee. Loolu suñu Musaa Ka lay wax ne ma bakkan, bànneex, adduna ak saytaane, ku leen fital daane nga noonu yu bon ya. Loolu mooy sonal doomu aadama. Te Sëñ Tuubaa yaatal na ci xam-xam ñeenti noonu yooyu lu ci nekk. Ñoom am nañ ngànnaay.
Wér na.
Am fu am nañ koso boo leen mën a tëj.
Sëñ Tuubaa wut na ay protège bal.
Bal yoo xamante ni ci la ñuy protéger ñeent yooyu.
Li gaa yi di wax gilet pare-balles.
Mi ngoog. Xam-xam. Maanaam adduna. Ñi ngi koy notee ci ak wéet. Xanaa su ma juumul loolu la waxoon.
Wér na, loolu la.
Beneen ba topp mooy bu dee bànneex, ñi ngi koy notee ci noppi. Bu dee it seytaane, ñi ngi koy notee ci sikkar, tudd Yàlla. Bu ci des Bakkan lay la nga xam ne lañ koy notee mooy ab xiif.
bakkan. Wér na.
Bu diggu doomu. Nee na na nga xiif ba mel ni gaynde, booy sàkku xam na nga xiir ci xam-xam ba mel ni xaj ca la muy sàkku. Booy jàng xam-xam na nga woyof ba mel ni mbaam. Ku jàng xam-xam ba noppi nag te jëfewoo ko, dafa am loolu Alxuraan wax.
Moom Alxuraan.
Kamasali himaari yaxmilu asfara bi'sa masalu qawmi allazina kazzabu bi ayati llahi wallahu laa yahdi xawma salimin. Nit ki bu jàngee ba noppi te jëfewul lam jàngee, moom mbaam mu sëf ay téere yëpp rek donc ñoo yemoo.
Maanaam kooku mbaam la gunu sëf ay téere.
Képp, ndax mbaam moom loo ko sëf, boo ko sëfee téere xamul téere moom. Boo ko bàyyee sax mu jaar ci kaw sën bi. Yow mi ko sëf yaay xam li nga sëf mooy lan. Waaye moom xamul yoon wa muy jaar.
Kon nit ki bu jàngee ba noppi, sëñ bi nee na ku jàng ba noppi te jëfewut lam xam, moom mbaam mu safi téere ñoo yem. Kon xam-xam lu am solo la. Xam ne dañuy yem ci bindoo yaa ngi dugg sax ci ak taalibe, muy lu mënta ñàkk te mooy ay teggin rek. Ndax ay teggin, ginnaaw bu nit ki xamee, dafa war a jàng ay teggin. Ndax mën ngaa jàng ba jeexal, waaye nag li ngay jëfee, ndax Yàlla li muy jëf lépp lim ci bëgg mooy ak sellal. Te ak sellal mooy loolu rek. Mooy ay teggin ak rafetal. Al insaan moom la ñuy wax tasawuf. Tey lépp mooy li ngay jëf nga sellal ko ba Yàlla soxla ko. Ndax kat daa ngi gis aji julli joo xamante ni mi ngi julli di def lu ne, waaye saa bu sëlmalee Yàlla delloo ko ko, ndax la muy def da ciy àndut ak pas-pas bu rëy, defewu ko ay teggin. Ndax Yàlla lu teel a bëgg. Kon ay teggin lu am solo la. Sëñ bi wax na ne ay teggin dana leeral ab xol, di jegeel nit ki aljanna, di ko soreel sawara. Ay teggin dana waral say dëkkandoo di la tagg.
Tagg fa say dëkkandoo.
Da tax say dëkkandoo tagg la. Dana wax ne it ay teggin dana tax nit ki lépp lu mu sàkku dana ko am, te ay teggin a koy sabab. Te ay teggin nee na moo gën am koom. Koom àdduna.
Xayru kanzi.
Waaw. Koom moom man di doon rek, ay teggin a ko gën. Gis nga nit ki ay teggin bu ko amee ñëkku dara. Lu mu bëgg rek mën na kaa am.
Dafa mel ni sëñ Bay Jaxate sax, dogguma la sëñ Cheikhouna, mi ngi naan am yara tax ñu jël nit aj ka fa kaw di ka naw.
Waaw.
Ñàkk yara tax ñu jëlee nit ca kaw ci suuf di ka caw.
Waaw, loolu day lu am solo. Gis nga ab yar. Nee na amub yar la ñuy jëlee nit fi suuf, ne ko dégg fa kaw.
Di ka naw.
Ñàkkub yar la ñuy jëlee nit fa kaw, ne ko dégg fi suuf, Di ko cawi yar.
di ka caw.
Kon gis nga ku amutub yar, kenn mënu kaa noppal. Da ngay sonn rek, waaye loo def ci moom it faw mu sonn, ndax day def, mooy def lu muy sonalee boppam. Du dëkk ci yaram mi du sedd, xel mi du dal. Ndax fu mu nekk rek ay dumaa ko fay, moo ko fay jëlee. Te doo day amub coono, te day sonal nit ñi.
Te it ñun maanaam jullit yi dana am référence, ñun murid yi dañ ci raw. Nga xam ni boo xoolee sëriñ bi li mu bind ci téere, nga xool it digganteem ak mag ñi, Maam Cheikh Ibra Fall rek dafa noo doy jàngat. Ndax nee nañ bi sëriñ bi bindee Nahjul Qadaayil Haaj, dafa ni ah Sëriñ Tuubaa waay fekk mag muy nelaw nga tibb ci dënnam. Kon teggin ni Maam Cheikh Ibrahima Fall doon doxee la sëriñ bi ni jàngale ci la nu jàngalee teggin.
Loolu sax wax nañ ne bi mu bindee téere ba mu ñëwee dane ci sëñ Bamba moo xarañ. Fekk mag muy nelaw nga tibb ci dënnam te tàgguwoo ko. Cheikh Ibrahima Fall mooy ay teggin. Babil Murid. Sëñ Mourou Moustapha mas naa laaj sëñ Tuubaa ne ko lan mooy ak taalibe. Mu ne ko lu neex a leeral ndax mooy ngeen topp mu bàyyi seen bopp. Loolu Cheikh Ibrahima Fall moo wane yoon woowu. Ndax lii Alxuraan dakaa waxoon. Boo demee ci laxat dara del, maanaam ni ñu war a toppee Yonent bi sallam, waruñu koy tiim muy di wax ca kaw. Warut a nekk ci biir néeg bi ñëw ñu di dugg te amuñ ndigal. Yooyu yëpp Alxuraan jàngale na ko. Waaye bi see loolu dafa ràppoon, kenn xamu ko woon. Sëñ Tuubaa bi muy dugg a ñëw daanañ bokk ak moom néeg, day bokk ak moom añ, bu tëddee ci kaw ñu tëddee ci kaw, soo waxee ba noppi ñu ne ko loolu de mën naa ne. Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee dana leen loolu dafay jug. Kii bokkut ak yéen te du ngeen moom te du yéen. Kii bu nekkee ci biir, kenn ba mu fa dem te amoo ci ndigal. Alxuraan la indi teg. Daan ne kii kenn bu mu tiimate, bu ko kenn tiimati di wax. Loolu lépp mi ngi leen di bëgg a jariñ ndax kii kat njariñ la. Dafa wax ne man Seydina Jibril alayhi salaam moom ma jàngalu teel bi. Royewoo ko ci kenn. Bi muy ñëw mook Seydina Umar ibn Xataab dañoo bokki mbir. Moo nekkoon ñeent fukkeelu ñi jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Kee ba muy jébbalu moo nekkoon ñeent fukkeelu ci saxaaba yi. Te ba mu ñëwee gis nga ko liggéey bu kawe ba mu liggéey foofu ci lislaam. Seydina Umar ibn Xataab bari na lu génn ci lislaam moo ko génnee.
Ah, bii tazza diinul Mustafa.
Mi ngi noonu tatabayyanu.
Sëriñ bi nee na Seydina Omar moo dëgëral ci moom la diine gi dëgëree.
La diine ji dëgëree. Ndax kat Abu Hafs nañ ko daan wax, yaakaar naa bàyyi gaynde yi. Bi muy doog a ñëw dafa wax yéen sax ne ko bu fekkee ne li ngay woote dëgg la, dirul ñu koy nëbb, nañ ko biral ci kaw. Mu génn ànd ak mbooloo mi ñu yëkkati baatub Yàlla, ñu dëgëral ko. Moo tax lislaam ci moom la génnee. Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci sëñ bi xam nañ ñi ku leen bàyyi duñ jariñu, waaye suñu borom ne ko doxal dem àdduna ndax nga xettali jàmm ñi. Bi mu ñëwee loolu la njëkk a dindi. Ku Kuy nuyu Sëñ Tuubaa da ngay summi sa mbaxana. Kuy dugg ci kër sëñ bi summi say dàll. Fi kër goo mën dem da nga fa fekk Baay Faal. Kër goo dem da nga fa fekk Baay Faal. Da nga fa fekk koo xamante ni saa lu ne moo koy def. Bu kër gi tax yi moo koy bale. Lu mu fekk ci mbedd mi àndale ko, bu gaa yi waxee ci ko mu ne wax leen ndànk. Donte sëriñ ñëwu fa sax, waaye paaw kër gi sax maanaam dana xam ne kër gi am na ko fi ne koo xamante ni mi ngi teg gaa yi ci yoon. Cheikh Ibrahima Fall loolu la def ci Sëñ Tuubaa.
Cheikh Ibrahima Fall loolu la def kër Sëñ Tuubaa. Mu mel ni jëwriñ Cheikhouna ñoo ngi bëgg a dugg nag ci biir waxtaan gi. Ndax daanaka jamono ji bokk na ci actualité yi gën a fés muy weeru gàmmu. Xam naa nag foofu dañ fay xaw a dog ba incha allah dañuy xaw a dog foofu ci teggin xam-xam noonu. Dugg ci gàmmu ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, day weer wu Sëñ Tuubaa sawaroon.
Moom gàmmu.
Moom gàmmu. Di weer wu Sëñ Tuubaa bëggoon it.
Gàmmu.
Moom gàmmu. Musta bàyyi gàmmu moom Sëñ Tuubaa. Te ba mu koy def kenn defagu ko. Axyaytu mawlid nabi min asasin. Wan qaada li fawxal mën a fii tal min fii tal sasi.
Fii tal sasi.
Nee na gàmm naa 1301 la Sëñ Tuubaa njëkk gàmm. Boobu moom kenn xamuma at la moom. Booba koo xam ci ñuy gàmm. Bi Sëñ Tuubaa di jógee gànnaar. Bis bi mu jógee gànnaar bisu gàmm la tombeel. Sëñ Tuubaa dafa wàcc daal di jël ataay xiiw ko ci loxol boppam. Di ko séddale mag ñi. Di leen jox ay dogu xasida ñu fanaanoo jàng. Moo tax danay wax ne sax Sëñ Tuubaa ku masaan a bëgg ci moom dara, ñaari weer yi bu ñëwee, gaa yi dañuy laaj rek. Ndax loo ko laaj mu jox la ko, muy weeru koor ak weeru gàmmu. Moo tax nu ne gàmmee na ko. Fu ne gàmmu na fa. Nu ne def na ko. Gàmmu gi sëñ bi ni mu ko daan defee day yéeme.
Moom sëriñ.
Waaw. Moom da daan def ñuy jàng jës boog mawaahi boog muxaddimat. Di ci boole albarsanji. Te Sëñ Tuubaa moo daan defal lépp boppam.
Bésu gàmmu gi.
Mooy jël ñam yi di ko séddaleel boppam. Di dox ci nit ñi, di dégg, maanaam di diglu njàng mi. Ba àgg sax di taqale ko sagom ci biir njàng mi. Wax nañ ne jël ba ko dikkaloon muy laaj kana fan mooy kër Sëñ Tuubaa. Loolu wax nañ ne bésu gàmm la woon. Njàng mi daa dem ba yéeme loolu, mu jóg génn kër gi, aali jàpp ko mu dox di génn naan ana fuy kër Sëñ Tuubaa, ana fuy kër Sëñ Tuubaa. Am ko ko jàpp ne ko kaay ma yóbbu la fa. Kon gàmm moom li ci sëñ bi def yéeme na. Damay wax ne sax Sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa rek ko jox xaqam.
Moom Yonent bi.
Képp. Ndax Sëñ Tuubaa moo ñu xamal rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo demee ci gis bu xulub, Sëñ Tuubaa nu ne waxee na ko rasulullahi, xam la ne ba xam jëmm ji mooy kan. Ba tey boo gënoon gis rasulullahi sax, boo pratiqué téere boobu, boo ko gisoon muy dox nga jàpp ci loo xam ne kii rasulullahi, ndax dalaa wax, dalaa dem ba wax la ni mel. Waaye muy guddi gu am solo, di weer woo xamante ni weer wu njariñ la. Te it xam nga ne wax dëgg Yàlla am ci la rasulullahi gën a jamono, sangu mi def yépp, xayrul basar, ki gën ci mi def yi. Kon ab bisam moom wax dëgg Yàlla buñ ca agsee, ñëpp dañ cee war a feeñal seen yéene. Gàmmu gi ñëpp la war. Ñëpp la war. Ndax li Sëñ Tuubaa mawliduhu muhassam mubaarakun muhtaram. Waaw. Tansimoo yanatimu ala sawi taqaddumi. Maanaam guddi guñ wormaal la te barkeel ko. Waaye li ci gën a yéeme mooy Rasulullah, xam nga bi muy gën a jamono, wax nañ ne jinne yi dañ daan jëlee xibaar ci kaw, di ko indi ci suuf, di ko jox
seetkat yeeg.
Seetkat yeeg yooyu. Ñu jàpp ne dañuy xam kumpa, fekk xamuñ kumpa. Bi loolu amee, yéen xam nga Seydina Isaa bi mu gënee jamono, dañ leen a tere asamaan yi, waaye terewuñ leen yëpp. Bi Yonent bi sallam ñëwee jamono nag, dañ leen a dàq asamaan, ñu xam ne nag tey jii kat am na mbir muy bëgg a ñëw. Am na ko Yàlla moo gis ngeen sallam, Yàlla ko njëkk, Yàlla ci bopp moo ko warmaal, màggal ko.
Moom Yonent bi.
Waaw. Nee na jinne yëpp ñu dàq leen ngir bañ ñu xam dara. Muyuñ leen fenn fuñ noyyee. Xamatuñ dara ci kaw asamaan. Kana loolu Alxuraan mi ngi koy nekk ci sooratu jinne. Mu jigéen dañoo dem ci kaw asamaan, waaye biddiw yi ñoo faq di leen dàq ngir bañ ñu xam kumpa foofu. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne ba ne ka suxu bi mooy jubb yi génn di leen dàq, xaw ma nu bayit ba tàmbalee. Waaye li ëpp solo daal mooy ak gane jamonoom daa yéeme loolu, ndax Bi mu gënee jamono, palais Kisra, pale bu yéeme woon la, amoon na 12 balcon. Waaye bi Rasulullahi gënee jamono, leeraay gi day rëy ba balcon yi yëpp dañoo daanu. Sataha xiina wulida gayru nabiyin xad bada salla alayhi man ada fuadu bi nekk mi. Ñu ne ko waa Sëñ Tuubaa lan moo jolli? Ba tey waxagut, ndax dafa andi fexaal bi te faaxel bi ñëwagul. Ñu ne ko lu jolli? Mu ne nuurun xasi.
Mun xad yara.
Waaw, mu ne leer gu rëy rëy moo jolli, leer gu màgg màgg. Nuurun xasi mun xad yara bihi xusóora xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi. Boo nekkee màkk sax da ngay gis palais Kisra yi ngir leer gu yéen di sax leer gi mu àndaale ci kaw jamono. Mu wax ne nag xatta zarirun kansara, nee na lal ba sax loolu ñu koy indi taarix bëriwul. Nee na lal ba nga xam ne maanaam pale ki buurub Kisra ca la daan tëdd sax, lal boobu dafa damm ngir leer gi, ngir leer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo xam ne nag wax dëgg Yàlla comme ni ñu ko defee ñëpp, macha allah, wax dëgg Yàlla Sénégal moom ni ñu ko defee macha allah, ñëpp gàmm nañ gàmm gu tawfeexe gu tege ci yoon. Loolu lépp suñu doon wax tax si moo bi sunnati, teg nañ ko ci sunna ak lépp, yaquuduna lil jannati.
Kon lu ci des yaquuduna lil jannati.
Bi li moo li sin maasami. Waaye nag fa man yuhaasi mawlida nabiyina baabil huda fala yuhasabu xada inda hisaabil mufhimi. Guddi gu màggal goo xamante ni képp ku ko màggal kenn du la xisaab.
Xisaab mooy kenn du la réglé.
Kenn du la def dara. Waaye nag mu wax ne nag guddi la goo xamante ni képp koo xamante ni da nga cey def lu toll ni ab dërëm te Yàlla rek a tax, maanaam mel ni nga ko teewoon Badar ak Xunayni.
Guddi ga am.
Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xaddi dirhami fa innahu nag kaman xadar yowma xunaynin wa zabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Xam nga Xunayni ak Badar ku ne xam ne ne yombut, xare yu day war la. Nga toog fii lekk sa cere ba sa biir fees dell, naan sa ndox mu sedd guyu, toogee sa kurus lu la nga wax ko subhanallah walhamdulillah akbar, fekkee Badar ak Xunayni. Te Badar daf moo ne lu metti woon la. Ba Rasulullah salaam daa mujj beru ñaan Yàlla na ko gis bu xeex bi esegee mbaa jullit ñi gañuñu, lislaam ji day yàqu. Suñ borom yabal waa kaw ñu ñëw, jullit ñi bëriwuñu woon, waaye dañuy jekki-jekki gis rek ay bopp yi dagg di wàdd ci suuf, ñu ne lan moo xew, fekk soldaar Yàlla yi ñëw nañ. Kon moo lay xamal ne guddi la goo xamante ni daal màgg na loolu, mat naa gën a fonk, mat naa gën a jàpp. Te it deesu ci wareesu ci nelaw bokk, ndax li muy def daa bëri. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam ndox mi ñu tiim da ciy jàng rek ba fa xëy suba, mboolem tawat yëpp da koy dindi.
Ndox mu gàmm.
Ndoxum gàmm.
Est-ce que
Ihyaau mawlidil basir yaxmi xiyaala wa duyur fii ngi sifa undi sudur li kulli haadin yaxtami. Maanaam day dindi, day dundal ab xol, di dindi ay ragg-ragg ak i tawat yu bëree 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 bëri. Moom daal guddi la goo xamante ni lépp lu ci waaye wax bàyyi nga ci li nga bàyyee ëpp. Waaye daal li war mooy jullit bu ci nekk farata la ci yow. Da ngay dégg sax ñuy wax ne bidaa la, ay nangam ak nangam.
gàmm Waaw, foofu de bëggoon naa ñëw ci.
waaye nag Falaa maanaam de Sëñ Tuubaa waxee ci bay da ba ne yenn xattimu xala sawi taqaddumi. Kon daa dàq loola moom, wax na gaa yi ne leen ñoom nikku sax di werante ak ñoom, daa ñëw ne leen daal li war mooy xatama lu war a war la, daa war ci ñëpp, farata la daal. Ndax kat màggal ki la tax am jàmm, loolu warteef la ci bépp jullit. Te Rasulullahi moo ñu muccal, te mooy ki gën ci mbindeef yi, te moo tax ñu sàkk ñu ki tax ñu sàkk la nag bu ñëwee jamono bis boobu koy màggal ko war na.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ndax ku ci nekk ci ñun ñi sa bisub judd bu ñëwee nga wane ci sa bopp di gën a Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, noonu la demee rek.
Ndeysaan, dafa mel ni jëwriñ Cheikh naa léegi jëwriñ jóge nañu ci Sëñ Tuubaa ak gàmmu, Sëñ Tuubaa ak yonent bi, ndax ñu bëri dañu am problème mu Xaadim Rasul. Man nag dégg naa ñu bëri ñu ni Sëñ Tuubaa dafa bëggoon yonent bi ba tuddee boppam Xaadim Rasul. Xam nga dama jàpp ni nag tuddee sa bopp dara te taxu tax am na ñu fi tuddee seen bopp leneen te taxu ñu leen koy wax. Am dégg naa ko naan may Messi te taxu ñu lay wooy Messi. Kon Sëñ Tuubaa ak Xaadim Rasul loolu nan la demee?
Déet, xam nga Xaadim
moom Xaadim Rasul,
maanaam Sëñ Tuubaa tëbut tëb tudd Xaadim Rasul, ku ne xam nañ ci taarix jamono ji bi muy doog a door. Bamba Sall lañ ko doon waxee.
Bamba
Sall. Loolu sëñ bi noonu la ko waajuram tuddee su ma jumul. Bi mu demee ba ñëw daa wax ne bu ma kenn waxati Bamba Sall, Xaadimu Rasul laa tudd. Loolu maa ngi lire sax benn téere, damaa teeloo tudd dëgg, waaye dafay wax ne Xaadimu Rasul garal la bu Yàlla wekkoon ci pays mi. Nee na di wax ne dafa am liggéey bu mu bëgg ñu liggéeyal ko ko, képp koo ko liggéey muy kal garaat bi.
Est-ce que
Sëñ bi li ñuy wax engagement 100% la ci Sëñ Tuubaa di jël.
Ci Xaadim Rasul boobu.
Maanaam ngir liggéey Rasulullahi rek. Fi ñu doon bi muy liggéey Rasulullahi, maanaam nekkutoon di ko liggéey ngir am lu mu ciy dàq de, mbaa am lu mu ciy bëgg de, day bëggu ci woon dara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daa xam ne maanaam liggéeyal ko daa war, mu dem di ko liggéeyal rek. Lii mu ci dem lépp séntu ko ci woon. Lii Sëñ Tuubaa liggéey woon, képp ko xam péeb Yàlla ba fekkoon nga ko fa. Lu wér la lay wax, ndax kat suñ borom da kay liggéeyloo gaa yi Yàlla yépp, ku ci ñëw mu jox la ko, ne la liggéey bi ku ma ko liggéeyal ba noppi yaay doon sangu mi defi de, dama lay jox maanaam li gën lépp laa lay dénk jox la ko. Bi ñëpp accès ku ko gis bañ la waxee métti di ak la ca war ak xam nga boo xam nañ ne benn rek Sëñ Tuubaa dañ ko kanaan tere ong bu nee hu ñu rekki ko.
Laa ilaaha illallah.
Sëñ Tuubaa wax nañ musta jóg di desandi ko ci dara mbaa muy onk équilibre ay loxom moom di dox di bàgg dañ ko kaa tere woon. Te loolu nag sëñ bi ni mu neexee ci doxin nii di dox maanaam di yëngal say loxo, xam nga di dox di sa, xam nga nit sax bu romboon fii di dox nii sans muy balancé wul ay loxom yooyu dañ naan kii bokkut ci nit ñi.
Ni nga nekkee à l'aise nii dox à l'aise dan ko tere. Ah yow militaire yi défilé sax du chaque jour di.
Te xam nga défilé sax dafa am yoon wi muy tege, léeg-léeg loxo yi sànnee ko dem dellu si sax da koy rafetal.
Wér na.
Sëñ bi moom loolu lañ ko kaa tere woon. Wokk it dañ ko kaa tere woon wokkatu. Moom ak sëñ Abdoulahi borom dër bi doomam dañ leen a dugal ci benn néeg. Sëñ Abdoulahi fel yi da ko matt muy wokkatu di wokk di wokk ba yàgg mu ne ko sëñ bi ndax fel yi may matt da la mattut? Mu ne ko ni nga ko yëgee laa ko yëgee, waaye damaa jaayante xasanu.
Laa ilaaha illallah.
Xasanu Sëñ Tuubaa da kaa jaayante woon, ndax kat nee na xasanu boo ko defee yëg bànneex.
Te joo mën a boppam.
Te kat ku ne xam ne bu la dara màttee mën naa metti, waaye soo ko wokkee mu neex. Waaw, léegi nag beneen bi topp, sëñ bi yim bàyyi woon daa bëri. Ci loolu la amee xallama ni rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Ci biir gaal gi la déggee Xaadimu rasul.
Wér na. Wallaahi wér na.
Bato bi départ ci biir gaal gi la waxee ne man maay Abdullahi wa xadimu rasulillahi, man maay kii liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kon liggéey la lum liggéey ba am ko la ñu jox ko ko. Waaye sëñ bi xaaraa daa maanaam tekkuwul ne daa jekki-jekki rek li xew. Man ma bëgg a tuddee suñ bopp sama bopp màggat rek tuddee ko sama bopp, demeewul noonu. Tax a tudd màggat taxul nga tudd ko. Waaye li gën a wér di gën a lënt mooy maanaam Sëñ Tuubaa moom Xaadimu Rasuul garaat bu mu liggéey bañ jox ko ko. Te it lim liggéeyal Yàlla ba Yàlla jox ko ko, loolu jëf jum liggéey la. Ndax sëñ bi nee na fii ci Daarul Xudoos àgg goo xamante ni àggalin fa Yàlla moo gën a yomb ci man julli ñaari rakka. Te ñetti weer te woon mu laxas ñu jox ko garaatub xutbu samaan. Waaye bëtam ëppoon na loolu. Bi Rasulullah ñëwee ne ko ah ñetti weer tee ma jox la garaatub xutbu samaan, waaye dañ la koy jox ngir tëbal la ko, maanaam dañu xaar ñetti dañ la koy jox noonu. Sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa lu gën loolu. Nu mu ne ko ana mooy lan? Mu ne ko sa mbooloo mii laa bëgg a bokk. Sëñ Tuubaa su ñun ne ko loolu fàddu na mënta nekkal. Mu ne ko man de wax dëgg sa mbooloo mi laa bëgg a bokk. Mu ne ko li koy may mooy tuur daret ak xare, te loolu amatut. Mu ne ko len dama naa nekk dañ lay teg nattub yenente, waaye dees la teg nattub awliya.
Ay nattu yonent lan tegoon Sëñ Tuubaa.
Waaye Sëñ Tuubaa nangu loolu. Mu ne ko ba ci njëkk mooy da ngay génn sa dëkk bi. Sëñ Tuubaa Tuubaa la gënoon bëgg. Wax nañ ne mag ñi sax bu sëñ bi ma soxla soppeeku yenn soppeeku yi ba kenn du ko ñemee, dañuy jàpp sàkket ba ñëw ci moom ne ko jëmal Tuubaa. Boo tuddee Tuubaa rek day ree. Am na mag moo xamante ni dafa ñëw jógee Tuubaa ñëw Njaareem siyaare si ko, ne ko Mbàkke Tuubaa laa jógee. Sëñ bi nuyu ko nuyuwaat ko di ko laaj dëkk ba. Dëkk ba mu bëggoon la. Mu génn Tuubaa, ñu ne ko nag sa nijaay lenq daa àgg ci Yàlla, te lu mu ñaan Yàlla def ko faaw day faatu.
Sëñ bu soobee.
Sëñ Tuubaa rek mu jël engagement nangu mbokkam faatu ngir taxawal Rasulullah, ngir liggéey bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa
Gis nga bi su Yonent bi sallam bi mu fi jógee ay at la de, junniy at la Sëñ Tuubaa ñëwagul jamono.
sallam.
Te boobu ku ne xam ne lislaam delluwaatoon na fa mu nekkoon, lislaam jëpp daa tumuraanke woon. Alxuraan nu ñu ko daan def, taaxuraan lañ daan wax ne ku ci nekk bañ ne kii fóore la, da nga ko yóbbu sa kër, wut ndaw su jekk te baax loolu nga teg ko mu jël boppam teg ko ca poojum ndaw sax di tari Alxuraan. Soo gàggee ñu koy tëggal naan ko rëppeelu nga, del dëkkee nafar, del bind gestu mbaa nga dëkkee nafar, rëppeelu nga.
Del bind gestu baa nga dëkkee nafar.
Ñu di ko tëggal loolu muy fecc.
Laa ilaaha illallah. Te ay ka ñun daan wax kàngfoor yi ñoo ko daan def.
Sëñ Tuubaa ñoo ko daan def ay xaar baro ñoo mokkaloon Alxuraan di.
Kéemaan la.
Sëriñ bi daal di ñëw ne leen fekk Alxuraan gàddaay di dem. Sëñ Tuubaa ne ko ana foo jëm? Mu ne ko man gis nga bu ëllëgee danaa la ñëpp tabbal leen sawara, damay delluwaat ci saa borom. Sëñ Tuubaa ne ko kaay ñu dem, buñ àggee ma teg la fu la kenn tegut.
Wax la lu la kenn waxut, defal la lu la kenn defalut, kaa ñu dem. Mu ne ko yaa ko wax de, mu ne ko nañ dem. Sëñ Tuubaa ñëw jël Alxuraan daan ne képp ku ma bindal ab kaamil ma jox la nangami dërëm ak la aju ci yow. Mu jigi mag ñëpp Alxuraan dañu ko daan def.
Bind lañ def yitte.
Commerce lañ daan def. Dañ daan ñëw di bind jox Sëñ Tuubaa mu leen di fay. Sëñ Tuubaa jël ay lal, dañuy jël ay lal defar ko bam fi ñu doon ni mbaaxaan ba muy toj ci këru Daaru Manaan gi, dañoo yón day yónnee ay lal, ñu jàpp ne Sëñ Tuubaa ay ngànnaay la yor. Ñu dem ne ko sëñ bi waajal na ay ngànnaay ndax day xeex ak yéen nangam ak nangam. Fekk sëñ bi ay lal la wuti woon ngir bëgg cee teg téere yi.
Xool xool.
Sëñ bi jël Alxuraan di teg ci kaw, di jël gëtt di teg naan ko anta anta, di ko wax naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi.
Yaa kitaabal karim.
Yow de yaay sama médecin, yaay sama docteur, yaay sama soppe. Sëñ Tuubaa lu ne wax na ko.
Sëñ Tuubaa man dama dem ba seetlu ci bindam, du li ci ëpp du way xasida te dugalu ci Alxuraan.
Dit xasida yi ci biir Alxuraan la bawoo.
Ñoom xasida yi.
Waaw. Nit dafa laaj ne dafa ne ko Mbakke ndax Alxuraan xasida yi mën nañ kaa teg ci kaw Alxuraan? Mu ne ndax doom sañ naa bootu ci ginnaaw ndeyam? Ñu ne ko waaw Mbakke. Mu ne Alxuraan mooy ndeyi xasida yi. Te xasida yi, xasida ko ci jël benn, Sëñ Tuubaa ci Alxuraan la koy tëggee. Ab xaaya lay jël, wala mu jël araf, wala mu jël baat, wala mu jël leneen ak leneen. Wa innaka la ala xuluqin asiim, loolu ci Alxuraan la nekk xanaa.
Man ci Alxuraan la ne de.
Sëñ Tuubaa jël ko par benn baat, par xaraf, par xaraf, bintu bu nekk mu def ko fukki bayit ak ñaar, da ci tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Di ci indi bunt. Ah, xoola ah midaadi rek man yuti rasula faqad ata Allah.
Fawzan asiiman. Mu demaat ci waxaat ni ko wallaahu ya'simuka minan naas. Kon xasida yi génnul Alxuraan. Te wa innaka la ala xuluqin asiim li Sëñ Tuubaa taalif kenn daa xamul ni mu toll. Da ngay dégg sax ñu ne 7 tonnes 500 la Sëñ Tuubaa bind. Déedéet, li Sëñ Tuubaa dencoon ci ay téere ci këram yi mu daan jënd di ko denc, loolu moo toll noonu. Bi ñu ko xaymaa ci xayma la xayma, bi ñu ko xaymaa tubaab bi ñëwee xayma ne lii la toll. Bi ñu xaymaa lañ ne ah kii kat xëy na buñ xaymaa lii 7 tonnes 500 lay toll. Loolu bindu ko, da kaa dajale woon.
Du ay téere boppam.
Déedéet. Sëñ Moustapha xasida mu Sëñ Abdullahi borom dër bi nee na yor naa ñaari néeg yoo xamante ni xasida yépp genn xasida la, lépp Sëñ Tuubaa ko tënkee ci wa innaka la ala xuluqin xasim.
Xuluqin azim.
Xasida ku ci nekk bokk ak moroomam, dëgg ñaari néeg la ci duy ba mu fees del. Te loolu boo ko dugalee ci boo ko xaymoon mën na 7 tonnes 500 te yeneen ci sa ñëwgut. Sëñ Tuubaa nee na li ma bind te gisoo leen ko moo ëpp li ngeen gis. Liñ gas suul ko, liñ lakk taal ko, liñ sànni ci géej gi ak li nga xam ne suñu borom a ko yor.
Li mu sànni ci géej gi.
Ëllëg nee na duñ ko gis fii, duñ ko gis fële. Kon xasida yi moom dafa doy waar. Moo tax xasida yi dara tax kaa jóg lu dul tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Léegi.
Salaatu sitta bi mat xisita taatihi ba tamaati say weer yi juróom fukki weer ak ñaar day tagg yii muy julli ci moom. Te lu ci nekk rek xëy na ab bunt la danañ ci dugg.
Est-ce que duñu virer tuuti wàcc ci xasida yi?
Waaw, ndax Yàlla kon ñu ngi jégalu.
Léegi kon sëñ Cheikh naa ñu dem ci xasida yi, ndax xasida yi yaakaar naa borom ci boppam moo waxal boppam ni xasidati faaqat qasaidal kiram wali taqulu abadan xayral maram.
Waaw, day lu yéeme muy bayit woowu, ndax xasidati faaxat xasidati, maanaam waxul ay xasidaam de, benn xasida, maanaam benn xasidaam faaxat moo kawe mbooleem xasiday gaa ñu baax ñëpp.
Benn benn.
Fi maanaam li dama lay wax li gën a yéeme, boo jëloon xasiday gaa ñu baax ñëpp ku ci nekk, bu fekkee ne 7 tonnes 500 la bind, nga teg ko ci benn balance, jël ki ko bind teg ci kaw, jël génn xasida ak Sëñ Tuubaa mu wat ko.
Loolu doy na waar.
Moo tax xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taxuudu abadan xayral maram. Te daa wax suñ borom ne ko na nga def sama mbind mi mu bokk ci mbind yi nga gën a sopp yàgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te it xasida yi day bégloo Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mas ngaa dégg taarix bu nett ne Rasulullahi mas naa xàqataay?
Mosuma ko dégg.
Addaxaka rabbi rasul, addaxaka rabbi bi xati rasulullahi.
Ci Yàlla.
Nee na sama mbind mi day xaqataay loo Rasulullahi sallallahu. Addaxaka la wax de, waxut muñ de.
Sallallahu
Addaxaka rabbi mooy ree ca kaw.
Haajat qasaidi qulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya.
Xulubu anbiya hinda mbooleem xasida yi day yëngal xole anbiya yi. Daana wax ne sax sama xasida yi kuddut ab yenente mën na la boo ko jàngee mu gëndi la. Kuddut ab yenente soo ko jàngee mu gëndi la. Daa del wax naan tabasabal muxtaaru min jinaasi yi. Nee na Rasulullahi sallallahu day muuñ ci jinaas mooy Maanaam bind yi muy bind tam yi wuute léeg-léeg, yii di xaw a niroo te duñ bokk. Nee na loolu day rës day muuñ loo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kitaabati faaqat suyuuxu tarbiya.
Wa kullu xayrin wa suyuuqa tarbiya. Xasidaam yi moo kawe sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya.
Kon nekk ne sëriñ si ngay gis ci jamono yëpp xasida du seen morom.
Sëriñ boo fi gis day àggale ci Yàlla. Tax àggale ci Yàlla, xasida yi ci gën a gaaw. Sëñ bi nee na man mi ko bind sax ñoo ma gën a gaaw.
Sikkuut ni ñoo ma gën a gaaw.
Nee na danaa dem ci pays Yàlla yi fekk fa jëmm joo xamante ni damay laaj du ko fi indi. Waaye damay toog ba yàgg ma xam ne xasida yee. Ma dañ xam ne xasida yi, gis nga xasida yi dafa am loo xam moo Alxuraan li tax man la ci Alxuraan benn lañ. Dana ma ñëw ci tuuti. Jubluwaay yi nga xam ne moo gën a yitteel ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi bëri na, waaye nañ ci xool juróom-ñaar juróom-ñaar. Insha Allahu taala loolu ñu koy sukkandiku tee si Alaaji Mbàkke na jot xawim ba ci njëkk mooy jihaad ak yéefar yi. Ñaareel ba mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko ñetteel mooy fàttali ko sunu borom ak tudd ko. Lu ci nekk sëñ bi da koy wax ma leeral ko boppam. Ak leeral dana ci ñëw. Dama lay limal juróom-ñaari, bu ko defee ñu dog cee dugg ci leeral gi. Beneen ba topp moo wax ne sant ko, sant suñu borom ak gërëm ko. Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan. Beneen ba topp mooy jéggalu ak tuub. Yii yëpp farata la ci ab jullit.
Te xasida yi looloo ko tax a jóg.
Day ñëw, day leer. Mu ne bu ñu seetloo danañ xam ne juróom-ñaar yi bu ci nekk farata la. Ndax bu ci ne ndigal la ci Yàlla suñu borom joxe. Juróom-ñaar yi mënut a ñàkk ci nit ki. Sëñ Tuubaa ndax dëxañ ko ci biir xasida yi. Moo tax bu dee jihaad, suñu borom moo wax ne yaa ayyuha allazina amanu qaatilu allazina yaluunakum min alkufari wal yajidu fiikum xilzatan waxlamu anna Allaha mahal muttaqin. Suñu borom a ko wax. Bu ko defee nag xasiday jihaad yi, xasiday jihaad yi nag moom daanaka ñoom xasida yi géej gi la, ñooy xasida yi géej gi, xasiday jihaad yi. Xasida yooyu la way ci mbootum xul huwallahu ahad. Moo tax damay xasida yi gën ci Alxuraan. Xul huwallahu ahad. Sëñ Tuubaa lim ci taalif rek kenn xamu nu mu toll.
Moom xul huwallahu
képp dana leer. Moo tax mu naan sax laqad nasamtu la daa man zallasu samadan min qul huwallahu ma sarwaahu lam yabini. Mu ne way naa ci qul huwallahu ba ma nekkee ci yaafar yi loo xam ne amul moroom. Daan ne xasida yooyu de dañoo mel ni ay jaasi ci yaafar yi ba tey jii. Ba tey jii nee na bi mu koy taalif ci géej gi daa mel ni jaasi ci yéefar yi ba tey jii nii nii. Comme maanaam jaasi la ci yéefar yi. Mu del wax ne nee na sax bu bàyyi wutoon xasida yooyu. Nee na bi mu nekkee bi mu ne bàyyi wutoon xasida bi mu nekkee ci géej gi yaafar yi yëpp danañ xëy faatu. Lu leen faat mu ne ci mbas la ñuy faatu, feebar bu ñuy wax mbas moo leen faat. Waaye nee na jéggal naa leen. Xafawtu an al ahdayi turran li wajhi man afahum li xayri sarmadan lastu adfahu. Sëñ Tuubaa moom liñ ko def kuñ ko defoon ku ne doo jéggale.
Déedéet.
Sama maam jàmbar la de, sama maam it jàmbar la, waaye ku ko defoon sama maam def ko sama maam bu ñu xëyee suba fayante ko ji. Waaye Sëñ Tuubaa lu ne def nañ ko. Mu xëy na jéggal naa leen ñoom ñëpp. Rasulullahi lay nuróol, ñoo bokk benn lañ xarfan bi xarfin. Xoolal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéefar bi nga xam ne da daan ñëw ci këram di jël ay mbalit di ko fa tuur. Benn bis Rasulullahi toog ab diir gisatu ko, mu ne kat xëy na damaa yaakaar ne daa tawat, naa jug seeti ko. Mu àgg nuyoo daan ne ko fan yii kat dama la déggul fenn te gisuma la. Ma xam ne ma xalaat ba soo xam ne dangaa tawat, man ñëw xaaral ma ñëw seet si la. Amul lenn lu mu ko fayee lu may ashhadu an laa ilaha illa wa anna Muhammadan
te moo ko taxoon jóg ashhadu googu.
Seet maanaam seete ko donc ko taxoon a jóg. Waaye Rasulullahi ñeewanto gi mu am ci mbindeef yi moo rëy. Nee na benn bis soxna Aysa dañ ko daan romb di ko tooñ naan ko silaam silaamu aleykum. Xam nga loolu baatub tooñ la. Ngir naqaral ko. Soxna Aysa di ko fayantoo yi sax leen da kaa xool xool boo xamante ni da koy xam ne nii ko mu ne ko kon nii la. Nit bu ñu la tooñee da ngay jéggale. Loolu sëñ bi waxoon na ko ab mag ne ko buñ la tooñee boo da ngay jéggale. Soo jéggalee day def benn tomb leer ci sa xol. Buñ la tooñee ngay jéggale, bu yàggee sa xol bépp day doon leer. Kon jéggale dafa am solo. Moo tax xooli sëñ Tuubaa li ñu ko def.
Fayantu ko wut difu dara. Xanaa mo sëñ bañ ko dugalee ca géej ga, yóbbu ko ba ci ab àll, ñu ba ko fa ñibbi si waat, ñu ñëwaat fekk sëñ bi ci garab gi mu toog. Xanaa kooku bu ko neexoon ñëwaat Tuubaa te kenn du ko laal.
Wax fa dëgg Yàlla.
Ah waaw.
Ah, bi nga ko gasee suul nag.
Mi ngo gas ko suul mu génnaat. Ànd ak ñoom di dox. Ci biir géej gi kay nam def ba wàcc ca ndox mi julli. Su ko neexoon tourné waat ne leen fekk man fekk leen man Ndakaaru.
Te ñu ni bato ba da doon daw.
Sëñ bi julli. Sëñ Tuubaa xamoo tubaab yi ko njëkk a seedal ne ko adduna li Yàlla bind lépp yaa ci ëpp fit.
Moom Sëñ Tuubaa.
Yaa ci ëpp aw fit. Ndax ni nga def ba wàcc, su la neexoon def ko ñibbi te defoo ko. Te kóllëre rek loolu Sëñ Tuubaa am la. Moo Rasulullahi lépp dañ kaa bokk. Nee na ba tey mu wax ne, nee na jéggal ne waaye law anna ni lam atrukal kitaaba mujahidan biha sawil xitaaba. Moo tax mu ne lamaata bil wabaa'i kullu kaafirin in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri lakin xafawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi suntu makatiba taduumu rachida kulla muhaadin wajha rabbi xachida. Ne xasida yooyu nag ñu bëri ci waa kër Serigne Touba dañ ko daan tere. Xasida yu géej gi. Ndax xanaa yu néew ci ñoom lu mel ni wala xadd karam naa ak rum naa sukkural la si.
Bani Adama.
Ndax loolu Serigne Saliou ku ne xam ne mi ngi ci sos ci xel kom yi. Loolu waaye ak yaa xayra day ak yaasal busarati ak yi jaalibatal maraxib fi haajirin ka haajirin raaxibi ndeysaan. Ak yu mel ni ñoom. Nga xam ne bu ko sëriñ bi digliwutoon it kenn ci ay njabootam digle na ko. Am na ko masalaaj sax sëriñ Soy radiyallahu taala anhu ne ko wa nafaxana bii, ne ko yow asma ahlu badri xanaa déggu liñ ci wax ba nga koy móol? Mu ne ko damaa xam ne nit ñi kenn mun leen a tey jàng. Moo tax ma ne naa ko mën kuy jàng jàng lu wér. Xasida yi kenn moom ni taalibe yi moom xanaa luñ gisul waaye luñ teg seen bët yi moom danañ ko jéem a jàng moom. Sëñ Fallu wax nañ sax mas naa sëñ mas naa gis mu yor asma ahlu badri mu nangu ko ci moom. Ne ko mag du liggéey ba jël ngandaayam wéer gone ñëw di ko fawee. Moom doy na war. Waaye bu dee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sallu alayhi wa sallimu tasliman, da ngay digle ba noppi
Sallallahu alayhi wa sallam. Ne ca da ca nekk pare digle ko.
digle ko. Kon mi ngoog. Bu dee tudd ko ak fàttaliku moo wax ne faskuruni askurkum waskurullaha kasiran. Bu dee sant Yàlla ak gërëm ko moo wax ne waskuru li wala takfuruni. Bu dee tagg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne wa innaka la ala xuluqin xasim. Moo tax xasiisun alayhi maa anittum hariisun alaykum bil muminin raufur rahim. Mu ne donte waxul ñu tagg ko, waaye tagg ko, tagg gi nga koy tagg rek doy na tegtal ne dañ ko war a tagg. Moo tax Sëñ Tuubaa nekkoon ca salaatu sitta bi mat taati ba tamaati say moom dundam gépp ci tagg rasulillahi ak di julli ci moom moo nekkoon yitteem.
Sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom.
Wax nañ ne daana bind saafara waaye ba masaana jël xalima gi rasulillahi day gaaw ñëw di siiñ ak mu yaakaar ne dootuma nee na nag mu far tagg ko ci la bàyyee bind saafara. Waaw. Te sëñ bi mas naa wax ne nit ki gaay Yàlla ku ci nekk boo bindee téere ngistal dañ ko ciy xool, xool ci ba xam Yàlla tax ak ci yu bëree bëree bëri asamaan jone ñu taxawal ko fa, xool ko ba noppi. Nee na nag man sama lépp ba ko Yàlla xoolee lépp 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 Yàlla la, dara dara amu ca lu Yàlla gërëmul.
Xayra ixtisaab.
Suñu borom daa nangu lépp.
Léegi sëñ Cheikhouna, avant ñuy wéyale foofu, daf mel ni ñu ngi ci xaside yi.
Waaw.
Te xaside yi kenn mënu ci tudd di dem nii rek. Xanaa kay dag ñuy barkeel, da ngay barkeelu ci xaside yi rek ndeysaan, bu ko defee béggalal ko mbooloo mi, auditeurs yi lay déglu ak internautes yi. Xanaa kay ke ay yenn ci bay di rek.
Moom.
Ndax jot nañu gëstu ni jàngkat nga te ku mën jàng.
Déedéet, loolu moom xëy na te nga ma tàggal nga damay bañ waa kër gi wala waa studio bi di génn di génn di la fi bàyyi.
De loolu du fi gan, ku mën a dékku kapoo ku ne keneen du la jaaxal, loolu du fi gan.
Waaye loolu bokkut ndax ñoom ay yaram lañ te it ñoom Yàlla def na ay borom bu baax lañ.
Xasida yi moom ëpp naa gàntal moom, ëpp naa gàntal, ëpp naa gàntal.
Ah, xanaa ñu jàpp, xanaa ñu dimbali ma waaye baat bee neexut.
Waaw, loolu amul muskila, amul muskila.
Loolu suñu màggal la ma bëgg a dugal foo xamante nii de dana metti ci man lool waaye damaa xamul fu may dooree.
Amul muskila, amul muskila.
Da ngeen ma ko jégal bu baax de.
Da nee naa la fii ku mën dékku El Capo moom vraiment Ousmane.
Ku mën a dékku El Capo war nga mën dékku keneen. Soxna Seynabou ah.
Déedéet, ñoom wax dëgg ñoom ñu baax lañ wax. Boo duggee ci barab bi rek dana tegtale ne ay jàmbaar yu bëgg liggéey lañ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ñoom it ñu ngi leen di ñaanal bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Suñu borom defal leen ndam.
Amiin.
Ci li ñu liggéey.
Amiin, amiin.
Te ngeen jéggal ñu bu baax nag ci xam-xam bu tegewut ci yoon wi, ndax day na war dal. Waaye am nañu suñ ci waa boole dimbali rek.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wanqaada sikruhu al amin likalkali wa jasadi. Ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wanqaada sikruhu al amin likalkali wa jasadi. Naajaytu sal arsil asim bilhubbi ma durri nasim waliya kaana bilhasim wasanani anhu sadi. Naha bitaw ihdil ahad xalbi yara bilmuntahad walam yakinni lil ahad fi safari wa baladi. Ilayya xaada fi safar xilli wa hibbi bi safar mustaxniyan an nafar bi jundihi fi xaladi. Lam yanxuni mubaarizu wa faydu rabbi baarizu iblisu laa yubaarizu jundal asiisi lahadi. Lam yanhuni man ictaraat aw man li qalbihim maraat wali yaquudu fi lxaraat rabbi ma lam yujhadi. Allahu kaana li bima yubqi sulalan sabima xaadan wali xuutan bima xaada wa xayra raqadi. Hadiyatillahi almuhin saaqat li xayri allahin walyawma billahu lyuhin man saahu wa fi hadi. Madda li allahu albusar bijaahi sayyidi albasar waliya yumnaahu nasar laman huma lam yufidi. Xallamani llahu alxalim mimma yasaaw min xulum wa sabaqi bi bilkulum munsarifan bi shafadi. Naajaytu rabbi alkarim bi kutubin laysa tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. Allahu rabbul alamin salla ala alhaadi alamin fi lmalai lmukammali an ruhina wa jasadi. Allahu rabbul alamin salla ala haadi alamin fi lmalai lmukammali an ruhina wa jasadi. Allahu rabbul alamin salla ala alhaadi alamin fi lmalai lmukammali an ruhina wa jasadi. Wa huwa alkitaabuhu almubin jaa bihi nadbu alamin bi izni rabbil alamin hudan wihaawi alaqwami. Wa huwa allasi man adbara anhu wa ma tadabbara fii asa rabbal wara udhukatan lil uwami. Wa huwa allasi man sabbata fiihi wa lam yaltafita saahama li yakufata inda zakuri alakrami. Wa huwa allazi man iktafa bihi ihtawa ma xad kafa wala yulaaxi kulla fa sawi al-asaabi al-karami. Ahmadu rabbi ala kitaabihi allazi xala kulla kitaabin nusila bikalkali wa bilfami. Askuru rabbi alazim ala kitaabihi alhakim wa fustu fihi bilulum tufhimu za talafumi. Kitaabu rabbi alkitab binasi salika alkitab bihi usimtu min xitab wa jalibaati saqami. Huwa xalilun wa habib lii muxniyan lii hantabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami. Yaa xayra zikrin xad maaha maa saa xalbi fa maaha habli ya kawni mufliha bi munsi lil mufahimi. Bika saaltu maliki kawni ya nuura zaliki wasanjisa binasiki biman jala wal mubhami. Wa an yaqud linnabi fi abadin binnuxubi salaamay lmuxarribi bilantiha wal muqtami. Ay tuub baax.
Ndeysaan, jëriñ Cheikhouna, Dafa mel ni Baay Faal yi bég nañ lool, dafa mel ni murid yi bég nañ, xol yëpp tooy na. Dégg nga sax Seydina Ousmane mi ngi naan moom bég na lool, barke Sëñ Tuubaa. Ah, dem ba kapoo sax dafa mel ni mbili laal na ko, kon njàng mi neex na, macha Allah. Léegi ñu wéyale ci xaside yi.
Waaw, ndax Yàlla kon. Waaw, yaakaar naa maa ngi doon toll fa bu fekkee ne bu dee ñaan, suñu borom moo wax ne ud'uuni astajib lakum. Bu dee jéggalu ak tuub moo wax ne wastaxfirullaha inna Allaha xafurur rahim. Wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kon lii juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci ne farata la ju mënta ñàkk. Te Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu boole na leen ci biir xasidaam yi. Mu ne te bu ci ne am na ngëneel yu rëy yu ci nekk. Ndax bu dee jihaad, sunu borom nee na wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Bu dee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci la Sëriñ Tuubaa xaadalu maxtaar lahu waxee woon ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi asran qad tuniiru birra, ak yaa man yuwassilu li zi xashri mia bi jaayihi yaa man xamaa an shay'a, ak nihma safiu man alayhi mi'ata zallaxtawa alfan tafuqu fii ata, ak wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa.
alayhi wa sallam,
Loolu moom xam naa lu yéeme la, xasida yi moom xam naa ne malaaka yi mënuñoo bind yool bi. Maanaam ku julli ci moom benn yoon, sunu borom julli ci moom 10 yoon. Kon de ahlu xasida moom xuma ñaata yoon la suñu borom di julli ci ñoom. Mu ne ku julli ci moom 10 yoon, sunu borom julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci moom 100 yoon, suñu borom julli ci moom 1000 yoon. Mu ne ku julli ci moom 1000 yoon, suñu borom julli ci moom lu bari, faj ay xaajoom, tabbal ko aljanna. Loolu mooy sabab ñu naan ahlu xasida ñu ñàkk Sëriñ Tuubaa fa lañ jëm. Ndax kat daal dañoo defal lu tax ñu war faa jëm. Daana wax ne Yàlla de rusewu leen kenn ku dul sama jëmm ji. Bu dul toon ak man ñëpp sawar lañ jëm.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw. Daana mag ñëw na ci moom ne ko Mbakke defal naa la lu ne, seexal ma rekk a ci des. Mu ne ko li ma la defal la gën seex. Sa géttan ci woon ca digg sawar, maa ko buddi samp ko aljanna. Sëñ Musaa Ka ne ko budut, maanaam budut toon de demam gi, wolof nasaraan. Te kon giñ naa ni ñëpp dem niiraan yi. Bu tudd Sëñ Tuubaa, man miy tudd Seexuna, xam nu may tudd? Lu garaaw lay tudd. Wallahi keneen, maanaam ñun moom li ñuy def mooy di nekk surgay tubaab yi, di naan sàngara, di mooy Yàlla ba faatu dem sawar. Sëñ Tuubaa ji génn ci loolu.
Ndokk.
Waaw. Mu ne loolu ab xadis la. Sëriñ bi way ko. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla xalaya fil yawmi mi'ata marra xadallahu lahu mi'ata haajatin sabxiina minha fil axira wa salaasina fi dunya. Mi ngo nee na ku julli ci man 100 yoon, suñu borom fajal ko 100 xaajo, 70 ya ca àllaaxira, 30 ci àdduna. Moo tax kon xaside yi, li ma jàpp farata la ci ñëpp di ko jàng.
Xaside yi.
Rawatina am murit. Ndax lii mi ngi ci xaside yi, mi ngi ci Alxuraan. Te xaside yi Sëñ Tuubaa da cee defaat lu gën a doy waar. Ndax dafa gën a nooy Alxuraan. Ndax boo da nga gis ku mënta jàng dara ci Alxuraan, ci xaside yi la mënee liir, ci la mënee jàng Alxuraan. Loolu dafa yéeme kon. Mu wax ne it loolu mi ngi ci Tanbihul Xaafil bu Samarxandi yu moo ko bind. Ba tey sikar, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ci alxadisul qudsi, isaa sakkarani xabdi fi nafsi sakartuhu fi nafsi, wa isaa sakkarani waxduhu zakkaruhu wa akram. De zakkaruhu wahdi, wa isaa sakkarani fil malai zakartuhu fil malai ahsan minha wa akram. Sama jaam bu ma tuddee ci xelam, ma ne ma koy tudd ci sama bopp. Nee na suñu borom moo ne sama jaam bu ma tuddee ci xelam, ma tudd ko ci sama bopp. Te ku Yàlla tudd ci boppam moom wax dëgg dara la. Nee na bu ma tuddee Ci wéet, man it ma koy tudd ci wéet. Boo tuddee Yàlla ci wéet, Yàlla tudd la ci wéet. Nee na bu ma tuddee ci mbooloo, man it ma koy tudd ci mbooloo mu ko gën. Boo tuddee Yàlla ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo ma tudd. Waaw, loolu mi ngi ci At-Tanbihul Xaafil ba tey. Ba tey bu dee sant Yàlla, Sahiid Ibnu Jubayrin radiyallahu taala anhu nee na kii njëkk a tabbi aljana mooy kii sant suñ borom ci mbég ak ci naqar. Nit ki bu amee mbégte, dafa ñu Sénégal li ñu dal mooy bu ñu amee lu ñu neex sant Yàlla, alhamdulilah, fu waay toll di ko dégg. Waaye bala lu naqar tawat dong boo ko defee tàmbay jàmbat, boo jubloo dara sottiwut nga jàmbat ko ne nit a ma ko teg, ana Yàlla. Kon nee na kii njëkk a tabbi aljana mooy ki nga xam ne bu amee mbégte sant Yàlla, bu amee naqar sant Yàlla. Maam Cerno bi wax nañ ne ku ko masaana tàgge nit danaan alhamdulilahi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te du Yàlla ñu fi indiwoon, ba mu ñu fi indi tëgguwut kenn. Nit a ngi fi xëy na dem ci sëriñ bu nekk da ko dama bëgg nga ñaanal ma am doom. Dangay sabablu rek, waaye doom Yàlla koy may. Est-ce que kon yow bu fekkoon ne ba sa doom delloo jooy yi ngay jooy mbaa wurtoon a dellu, lu teewoon ba nga ko bëggee nga amal ko sa bopp? Kon nit ki lépp lu ko dal da kaa war a sant Yàlla te bañ kaa giñ kenn. Nee na bu dee tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam, Sëriñ Tuubaa xaadalu mataaloo nee na ci fa matxu nabiyil karimil ali yakuufu l ana warrada wal futuur yusafi fuaadan xaraahul aza wa yajdu zada wassalaama tamu. Maanaam tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dana fekk coona. Tagg Rasulullahi day fekk coona. Kon ku bëgg ab coona fegu la, day ko tagg Hassan wala Kaabu. Te du moom la yéen sax waxoon ne ku ko gis deretam ñenn la moom la woon. Ba mu demee kaalawu kaalum nga rëy tagg Rasulullahi, tagg yu yéeme yéeme, ñëw ci Rasulullahi woy ko ba noppi mu ne ko bu la Kaabu fekkoon fii ne la jéggal ma, ndax danga ko jéggal? Mu ne ko annaa Kaabu. Kon tagg googu mu tagg Rasulullahi moo ko tax a fegu, waaye daa waxoon ne ku ko gis ko ne deretam yay na la.
Busiri it nee nañ dafa tawatoon ba yaram bi paralysé.
Busiri Paralysé la defoon. Fi ñu doon ni alburdu bii ñuy jàng, ñu bëri dañoo jàpp ne maanaam Busiri bindu ko. Busiri ci ñu daan tagg Rasulullahi la bokkoon. Dafa amoon paralysé, mu gént na Rasulullahi muur ko am mbàjj mu wér. Mu xëy nag daal di tagg Rasulullahi ci téere boobu. Am na fa xamante ba mu fa àggee sax rasul daa gàkk Rasulullahi ko gàggante.
Fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun. Yonent bi ñëw ni wa annahu xayru xalqillahi kullihim.
Kullihim. Sëñ Tuubaa ñëw tontu ko ci raaya. Xoolal raaya lam ko ca wax. Ba muy ñëw sax di wër Rasulullahi ci gaay Yàlla yi, daa ñëw fekk rasul ñëpp toog, mu leen di wër di wër di wër di wër di wër ba yàgg mu ne leen ki may wër du yéen, du ngeen moom, lakinnama Ahmad al Muxtaaru Waaw, ki may wër nikku ci yéen, kooku Yàllaa ko bari te bokku ci, kooku mooy doomi Abdullahi ak Amin.
Muxtaaru.
Moo tax mu ne day fekk ab coona ak alkane, di yeesal xol, di ci dàq ak lëndëm. Fi ñu tagg Rasulullahi day yeesal ab xol, di dàq ak lëndëm ci xol. Kon mooy waral nit ki buy jàng xasida yi, ndax booy jàng xasida yi yaa ngi mel ni di ko wax comme eta ba Sëñ Tuubaa taxoon di ko wax. Yaa ngi mel ni ku koy yoral Rasulullahi. Fi ñu doon nii Rasulullahi saa amul lenn lenn ci kaw suuf lu ko mën a bégloo lu dul xasida yi. Xasida gii ma doon wax léegi, bayit yi wax nañ ne booy jàng xasida gi xalaa man xale yee wala soosa di la, soo koy jàng Rasulullahi day jóge fa mu nekk ñëw jël loxoom ba te dem teg ko ci sa bopp ba keroog ngay pare.
Laa ilaaha illallah.
Mafaatihul Bichri boo koy jàng day ñëwal boppam di la fóon gauche ak droite. Wax nañ ne jànkatu Bichri sax seen lex yi day am wuute, fii day xees, fii nangam.
Avant ñuy ñëw ci Jaalibatul Maraaxib bi, dama bëgg nga may ma ci ñaari bayit rek si sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa tax nga barkeelu ci ñaari bayit rek, loolu dana neex lool, dimbali ñu ci sëñ Tuubaa tax.
Salli ala xawsin wa xaysin wa qiyaas wa salli man yaa man maha bil ibtiyaas wa alihi wa sahbihi wa muhjami ma saani fii kalkali anta sami. Salli ala saalihi wa huwa almuslihu alsaadiqu sidqu salaatan tuslihu wa alihi wa sahbihi wa muhjami ma saani fii kalkali anta sami. Dumma nizaama ila sayi siabi xadan wala taruddannahu yaa mushibal xilali. Dumma nizaama ila sayi siabi xadan wala taruddannahu yaa mushibal xalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq lirrajaa li yaa rabbi kun lii wa xud lii birrida xaradi.
Wamal tamastu bi jaahil muntaxa anili salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa basiran bi nasmi afdal ar-rusuli. Moom macha allah buñ ci duggee day xorom moom, xam naa dañ ko war a tëb sax, waaw, waaye day na war.
Waaye mën nu ko tëb ci Jaalibatu ñu ni bokk na ci njariñ yi maanaam.
Waaw, xasida la goo xamante ni wax dëgg dafa yéeme, ndax bu Sëñ Tuubaa demee ba wax ne ci lay nattoo sama liggéey ndax Yàlla nangu na ko am nanguwu ko, tegtelukaay ni rëy na. Moo tax bi mu ko bindee ba noppi dakaa sànni ci biir géej gi, dan ne bu fekkee ne tooyut raafut, bu ñëwee ma xam ne bu ma jotee ma xam ne sama liggéey nangu na. Su ma am na Sëñ Musaa Ka di wax ne ko jël Jaalibatu Maraaxib sànni ci géej ngir toppandoo jësooli. Am na ku ñu wax sàndaram bu ñuy wax Moussa, moo ko far indil ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi ko dakaa këf xam ne liggéeyam bi nangu na. Kon loolu lu Sëñ Tuubaa tegtaloo ne liggéeyam bi nangu am nangu ko, loolu rëy na. Sëñ bi daana wax ne it tërbiya dafa laaj taqoote aw ma jot. Defar naa ball fali taqoolee nag moom mu defar leen. Sëñ bi daana wax ne defar Jaalibatu Maraaxib moo ma ci wutu.
Ma dellu si Doon jamono du ma am jot.
Defar. Du ma am jot. Kon loolu wutu Sëñ Tuubaa ci defar lu rëy rëy la. Benn bi topp mooy dafa rëy xasida ga goo xamante ni bëri na lu ci Sëñ Tuubaa tudd. Fi ñu doon ne xasratal mubassara bil janna gi nga xam ne yéen saa moo leen bégaloon fukki yéen saa bégaloon ci àjjana. Sëñ Tuubaa nee na xasida gi da leen di bégloo. Wa basiran bii xasratal mubassara. Kon loolu dafa rëy. Beneen bi topp it xasida gi ku koy jàng da ngay am barkeb àdduna ak barkeb alaaxira.
Moom Jaalibatu.
Waa gis nga sëñ waxu sax ku ko mokkal de, loolu ñëwaguñ ci, waaye ku ko jàng daan ne waxaab li may yaqra'uhu aw yaktubu. Déedéet, dane waxaab li man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa xaafiya fi daarini amin ya rabbal alamin. Képp ko jàng suñu borom xasida gi na nga ko defar saadatan, barakatan ak xaafiya, te xëy àdduna ak alaxira ak jàmmi àdduna ak alaxira fi daarini nag ci ñaari kër yi. Sëñ Abdou Sama sax digg naa mu wax ne xasida Jaalibatul Maraaxib day may wërsëg xasida gi ci mujj wax samaytuha jaalibatal maraaxibi fi haajirin ka xaajin lir raaxibi. Tuddee na ko maanaam
Jaalibatu.
Xëcc ci xemmemteef yi nga xam dañ koy sàkku. Te it xasida gi xasida goo xam ne boo koy jàng, suñu borom ci jëmmi boppam moo lay tërbiyal boppam, moo lay yar. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bi isaara ihdi muridan yatlubul inaara. Da ngay gis koo xam ne da ciy sóobu daa di tëb mel noo xamante ni kenn du ko yóbbul dara ci defaru, day defaru ba defare bay defare. Loolu xasida gi rek moo ko man. Wax nañ ne sax am na ku ma sa ñëw ci Sëñ Tuubaa, bi muy ñëw loxo bi daa banko woon, mënut a talli. Sëñ bi ñëw jox ko Jaalibatu Maraaxib, daa tër bi xasida gi ba xasida gi tàllal loxo bi. Sëñ bi wax na it maqaama yi góor Yàlla yi ñu ci bëri def naa ko ci biir xasida gi ci alif gu nëbb googu noonu. Ne maqaama Abdou Xaadir Jaylaani saasari Abul Hasan, am na keneen ku mu ca teg daan ne maa ngi ko nëbb ca alif gu nëbb ga. Xat xuttali bi alifil maxfi naylal maqaamaatil hula bi tey. Kon xasida gi moom lim lamboo bëri na. Ñetti wax fi li ci nekk it wax nañ ne ku ko jàngal ab néew donte bi yéefar la sax ñu jégal ko.
Ba nga féeri.
Ñetti wax fi li nekk Jaalibatu Maraaxib, ku ko jàngal ab néew donte bi yéefar la sax ñu jégal ko.
Bu ma la jiitoo nang ma ko jàngal, Yàlla na yéex.
Ñun ñëpp yàlla nañ fi sax ab diir.
Amiin barke.
Barke borom te ba bàyyi fi njaboot yi ñu ko mën a jàngal sax.
Amiin, amiin.
Beneen bi topp mooy maam Cerno Ibrahima waxoon nañ ne xasida gi waxuma ñetti bay yooyu, waaye kër gu mu nekk, kër gu dëkk bu mu nekk, buñ fa jaaralee ab néew donte bi yéefar la ñuy jégal ko. Kër gu mu nekk ku fa du tux, ku fa faatu tabbi aljana. Te dafa na fa ne rek kër gu mu nekk, kër gu mu nekk te kenn du fa tux, ku fa faatu tabbi aljana.
Léegi jëriñ Cheikhouna, mu mel ne que ñoo ngi waaj a yegg ci jeexintal gi.
Masha Allah.
Xanaa dañuy bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, ndax daanaka yegg nañ ci cappaandaw gi.
Waaw, macha allah, bégg nañ loolu wax dëgg Yàlla. Di jéggalu bu baax ci kaddu yi nga xam ne wax dëgg tegewut ci xam-xam te it fasuwut, day luñ ñàkk waaj. Te xam nga luy daw ci internet beeg yu des yu doy waar yooyu dafa yéeme. Loolu gàntal naa ko ba sonn, waaye sa bayub taalibe bu bëggee ci yow dara da nga ko koy defal. Loolu rek a sabab, waaye jëmm ji xam-xam néew ci. Xëy na ñiy diglu sax njëkk muy dem ci bëti nit ñi ak ña koy diglu, ñi toog fii rek Dañoo war na gaaw fay micro yi, xam ne jëmm ji toog nar na fay wax loo xamante ni tey des na ko ci duma. Waaye lu ci dëng rek jéggulu naa ko mbooleem ku ko gis te war kaa seetaan rek, maa ngi la koy tuubal bu baax. Di xam ne lañ ci jublu mooy bëgg xam-xam ak bëgg a yaatal xam-xam, waaye amuñ ko, waaye bëgg nañ kaa am. Looloo dong nga tax ñuy wax. Li ciy jub lépp ñu santee ko sëriñ bi, li ciy dëng ñu xam ne ñun ñoo jubadi, waaye lu juboon képp ak lu tegee ci xam-xam lañ bëggoon. Yow it macha Allah borom xam-xam nga boo xamante ni ki ma dalal da nga bëgg dimbali ki nga dalal, waaye ki nga dalal xam na ne yaa ko raw, ko raw nag maa ngi lay yelwaan nag buñ génnee rek su ko defee nga jëlaat ma ci suuf. Bu ko defee gaa yi it na nga leen wax ñu taxaw ci tuuti bañ kaa gaaw a dugal. Nañ ko segg bu baax, la ci aajowoo dindi ñu dindi ko, la ci aajowoo defar ñu defaral ko. Di ñaanal bu baax suñu sang bi Cheikh Mamadou Mountakha.
Amiin yaa rabbal.
Mbégte murid yi.
Amiin yaa rabbal.
Damay wax ne farata la ci murid yi yëpp ñuy ñaanal suñu Mountakha mu yàgg fi.
Yàlla na fi yàgg lool te gën a wér.
Waxuma la murid yi, waaye kudutu murid it farata la ci yow. Man maa ko faratal man nga di ko ñaanal. Fi murid bu ci nekk ab dog la nga war a jël di ko ci ñaanal. Xamal tax day mbégtum yoon wi.
Ndeysaan.
Te Sëñ Muntaxa li dafa yàgg defar lu yàqu njëkk muy toog.
Wér na.
Li yàqu ci yoon wi lépp gaa yi daan ko nëbb, da koy defar te kenn du ko yëg. Te mooy mbégteem murid yi, rawatina ahlu xasida. Baaxaay gi ak bëgg gi lislaam ak diine gi dafa yéeme. Sëñ Muntaxa ku ko xam ko ne pëstéefam ba karaw ga di ñuul ak nii mu mel xarfan bi xarfin wuute wuñ dara.
Wallaahi wér
Na mu bëggee woon Sëñ Tuubaa ba tey nii, ba tey la gën a raw. Kon ñaanal ko mu yàgg fi wér na. Sëñ Cheikh Jëmu Fall it kasaalika. Di ñaanal mboolem turux yi ni nga ko waxee woon ñëpp, suñu borom defal leen tawfeex, mottali seen yéen ak seen liggéey. Di si ñaanal bu baax techniciens yi ngeen xam ne ñoom ngeen àndal.
Amiin yaa rabbal.
Yal na leen suñu borom yokku.
Amiin yaa rabbal.
Te site bi suñu borom jëmale ko kanam, mu dem ba ay télé yi télé yi juddoo ci.
Amiin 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 amiin.
Ak i rajo.
Amiin.
Suñ Tuubaa lañ ko ñaan, mën na ko, yàlla na ko def.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di siyaare ñëpp, di ñaanal suñuy waajur ñu nit suñu borom defal leen tawfeex.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Defal leen ak wér te yàggal leen fi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Siyaar bu baax sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa bàyyi fa ma jógee.
Amiin barke.
Ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
Amiin barke.
Ak mboolem ñiy seetaan ñëpp rek.
Amiin barke.
Di tuub bu baax tey jégalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaw, daanaka nii lay demee saa su ne ci seen rajo bi ngeen taamu di rajo Taalibe ak seen chaîne YouTube nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp muy Taalibe TV. Saa su ne nag seen xarit ngeen koy àndee, seen soppe, seen mbokki taalibe Cuun Bëgg Bamba. Nee naa leen nii lay demee chaque aljuma de 19h à 21h, daan fi dalal ay mbokki taalibe. Bu leen neexee sax yéen ngeen tànn kan lan war a dalal bii di ñëw incha Allah. Kon di leen jox dig daje aljuma bii di ñëw. Et aussi li ka Kapo di waxee nee na laissez en commentaire vos suggestions. Kon noonu lay demee incha Allah. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te gën a wér, barki Sëñ Tuubaa. Jërëjëfati.
وما التمست بجاه المنتخى أن لي صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنسمي أفضل الرسل. Moom macha Allah buñ ci duggee day xorom, moom xam naa dañ ko war a tëb sax, waaw waaye.
Dans 2 heures de temps. Tu seras en direct dans une heure de temps, du moins. En direct émission bi naan Récap musical. Dama doon ut jigéen bu ko def.
Mooy àtte duñu nangu keneen mu di ñuy dicté, duñu